Incha Allah maa ngi bokk ci émission Ci Ngeen Bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci Ngeen Bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci Ngeen Bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci Ngeen Bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci Ngeen Bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo daa baa ma cànjaay, maa ngi déglu émission Si Ngeen Bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la soxna Zeynab Fall, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk. Di wax nag na ko ñëpp déglu, surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi. Maa ngi koy lancé sama ay soppe yépp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man Adja Gagne Siri, maa ngi déglu seen émission Ci Ngeen Bokk. Di nga ci yaru, di nga ci fo, di nga ci ree, di nga ci jariñu, di nga ci jariñe. Jaa ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan émission bu mag bi di Ci Ngeen Bokk. Yéen Ci Ngeen Bokk, yéen ñi ñuy seetaan ànd si ak ñun, waaye ñun it ci la ñu bokk. Abdou Top tey ji moo nekk si xarale gi, ci la bokk. Soxna bu Jóob ñëwagut, dafa ñàlli, mais xam naa si kanam tuuti moom it dina ñëw, moo amee initiative bi. Émission bi nag ngeen koy am talaata bu jot, ngeen si ànd ak imam Ababacar Sylla, ñi si waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu si lépp. Léegi lu ñuy waxtaane mooy lu soxal réew mi, waaye xam ngeen ni moom mii toog daañu waxtaan tey jii bu soobee Yàlla ci conférence de presse bi nga xamante ni doon nañ ko amal ñoom ñii di waa Sàmm Jikko Yi. Lan moo sabab conférence de presse boobu? Ndax tontu Bougane léegi ko waraloon, wala at mu jot bu ay élection jub see dañ koy def, ak it thème ya nga xamante ni tànn nañ ko, nañ fa waxtaane. Loolu danañ si waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatu. Président Bassirou Diomaye Faye dem na fële sa ndaje moo xamante ni ñi tënk réew yi ñoo ko doon daje, waaye ba mu fa yëkkatee kàddu daal naqarlu na noteel gi nga xamante ni am na si diggante Israël ak réew ma sa des. Am njaayum doole mu méttee métti daal moo fa nekk, mu bëggoon ñu taxaw ci pour loolu yi daal di dakk. Tahirou Fall, Tahirou Fall nag xam ngeen ni dañ ko investir si, wala bokk dañoo laaj moo jiite bokk li nga xamante ni mooy mu dab. Nee na day campagne, moom waxoon na fi sax mu ne bu laajee warum mbaam sax dana warum mbaam pour campagne, waaye jot te warum mbaam. Waaye daal nee nañu dafa jël aaya alquran yi nga xamante ni aaya Yàlla la, Yàlla wax si ni lii laa si wax, moom mu ñëw wëlbati ko, tëgg ko, jàngat ko, waxe ko sa nam sa neex daal. Naan loolu la si Yàlla jubli daal. Yàlla nee na ku woteel liste bu dut liste Sonko bi daal, Yàlla daal moom rëbb na la te safara mën na la see fekk. Ku rëbb ku woteel nag bu Sonko bi, àjjana mën na la see fekk. Nee nag indi na argument, ndax argument boobu mu indi, aaya boobu mu wax, looloo ko tax a jóg wala loolu tax koo jóg? Imaam bi dana si indi ay leeral si loolu yi. Xam ngeen ni ab xeex bu metti am na si campagne bi. Bi mu amee nag, jàpp nañu ni ñi nga xamante ni ñooy waa kër Barthélémy Dias daal ñooy kar ñi ñu naan waa kër Ousmane Sonko, wala boog fu ñu aw ñu naan leen waa kër Ousmane Sonko. Xeex dafay daal di am ba ay gaañu gaañu di si am, bi si mujj nag mu xaw a metti lool ba jéggi dayoo. Loolu bi mu amee nag, ku ñuy wax Ousmane Sonko génn na naqarlu ko daal, naqarlu bu baax a baax, ba yëkkati ay kàddu bañ ni kàddu yi ëpp na. Mu joxe ndaje foofu nga xam ne mooy koñu Barthélémy Dias. Nit ña dem nañ fa fees fa dell, waaye Ousmane Sonko si loolu yi dem na Touba seeti ña blessé woon, waaye jaal ka fa gaañu woon, waaye seeti Serigne Cheikh Saliou. Loolu dinañ si dikk ba xam nan la ko imam bi daa di gisee. Si loolu it ministre de l'intérieur bi wala boog ministre de la justice joxe na ndigal ñu kar cortège bi nga xam ne mooy cortège moom Barthélémy Dias, saytu ko ba xam dañoo yore ay ngànnaayam déet. Waaye bañ ko saytoo, jàpp nañ si ay ngànnaay, arrêté nañ ci ay nit, yóbbu leen fa nga xamante ni fa la ñaawteef ba amee woon, di saytu lan moo waral ñoo ñii daal di def loolu yi, dagg loxoy nit ñi ak jamate leen ak daal di leen di dóor. Loolu bokk na si li ñuy waxtaane. Ousmane Sonko discours am bi dinañ ci ñëw léegi bu soobee Yàlla. Barthélémy Dias ak discours am daana ci ñëw. Si biir discours yi njëkk a def sax, Barthélémy Ousmane Sonko mi ngi wax bay tudd ay waa juru Barthélémy Dias. Barthélémy Dias it mi ngi wax bay tudd Ousmane Sonko daal ay nooxóor yu ko yar ak yooyu yëpp. Incha Allahu rabbi danañ ci dikk. Imaam Ababacar Sylla, maa ngi lay nuyu te di la siyaare.
Jërëjëf sëriñ Assane, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi lay nuyu, di nuyu Waa Solution TV yëpp, di ci jiital Alxaaji Sa Ndiogou Mbeng, di nuyu Serigne Chouaïbou, waaye di nuyu Serigne Top mi ñu nekkal ci xarale gi, nuyu Serigne Fallou Goumbala, waaye tamit nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci émission bi, di am mbégte lool ci jàkkaarloog yow, tabaarakallah.
Naka weekend bi, neexoon na?
Waaw, alhamdulilah nag, passé nañ ko ci jàmm, tabaarakallah. Waaw, am tawfiq, am taysiir.
Am na tawfiq, am na.
Waaw.
Am na solo. Xam naa ni président Bassirou Diomaye Faye dafa mel ne dafa seetaan sa waxtaan wi.
Waaw.
Wi ñu defoon fii si mbirum Soudan.
Palestine ak yooyu, waaw.
Palestine Sa topp. Bi mu demee fa mu demoon sa ndaje ma nga xamante ni ndaje mu kawe la ñuy yilif àdduna bi. Yëkkati na fa ay kàddu daal, daanaka wax loolu nga xamante ni loolu nga waxoon si émission bii. Ndax fa mu ko waxee war na ko faa waxee?
Waaw.
Ndax wax ja mën naa am njariñ? Ndax noo gisee kàddu yam yëkkati foofa?
Amaat ci mbégte lool, ndax gis nga sëñ Assane, képp koo gis muy défendre Palestine, nit ku dëggu la.
Palestine.
Waaw.
Défendre ko daa am conséquence.
Lool. Ay la Amérique du ko baal nit. Waaw, waxuma Israël sax moom, mais Amérique ci boppam du la ko baal. Maanaam Palestine li muy dund, foog nit ku suivre ko ba pare nekk nit ku dëggu, surtout nag bu dee yow da nga am ay intérêt ci àdduna bi moom, da nga koy moytu. Bi ma ci gën a neex, mu waxee ko ci kanamu Ben Salman, maanaam discours président Diomaye bii, discours buuru Màkka la waroon a doon, ndax moo yilif ñëpp. Ah, Màkka mooy capitalu l'islam. Loolu moom Yàlla moo ko def, bu ko jullit di nangoo ak bu ñu ko nanguwul.
Moo am.
Mu ëmb l'islam, fa la ko Yàlla wàcce, moo ko tette ba mu tas fépp ci àddina bi. Jullit yépp it fa la ñuy jublu. Mu bokk benn ci sunuy ponk, muy fokk nga dem fa bu dee mën nga ko, muy aji Màkka. Ñépp nangu ko, ñépp sopp dëkk ba, ñépp bëgg ko. Boobu dëkk nag dafa am àq bu jullit nekkee ci jafe-jafe mu taxaw ci wetam. Malheureusement defuñu loolu.
Lan moo tax defuñu loolu?
Waaw, parce que ay intérêt yuñ seq ak Amérique, ay intérêt yoo xam ne jàpp nañ ne buñ jàppalee Amérique ah.
Amérique xeexut di.
Waaw, mais Amérique xam nga mooy bàyyi Israël, maanaam Amérique mooy jox Israël ay ngànnaay. Amérique fii mu nekk nii gëj naa xeex direct, moom day yóbbante ay xeex. Ba ci gis nga ki doon xeex ak Russie, nu mu tuddati sax, Ukraine. Ba ci Ukraine ñoom ñoo nekk ci ginnaawam. Ñoom duñ xeex, dañoo bëgg a xeex ak Poutine te ñemewuñoo jàkkaarloog moom, dañuy pousse Ukraine muy xeex, ñu koy jox ay ngànnaay ci suuf. C'est-à-dire ñoom noonu lañ mas di xeexee depuis ñu laalanteeg Iran, laalante yu metti ya, ca lañ commencé di wàññi seen loxo. Même jàppante nañu ak Irak, jàppante nañu ak xëy na sax kooku am na ñu naan seen élément la, mais ak lu mën a xew mooy Ben Laden. Waaye Amérique moom mooy yuqu Israël, moo yore léppam. Bu Amérique rocci woon loxoom ci Israël suba suba suba, Israël bàyyi li muy def. Yaa parce que Israël du état, du dara, as ndëkk su ndaw a ndaw la. Ña fa nekk nag ay boroomi xam-xam lañu, gérer ay ndomba tànk yu rëy ca Amérique. Lu bari ci boroom xam-xam yi nekk Amérique ay israéliens lañu. Seen secret yépp ci loxo ñooñu la nekk, moo tax ñoom ñu leen di protéger. Te Amérique ak Makka ñoom daanaka ndox ak suukar la. Boo ko xasee jaxase tuur mbaa naan rek, waaye mënatoo leen a tàqale. Makka am na imam yuñ fa tëj yoo xam ne xam nga lu ñu leen tëjee, jël position ci Palestine. Jël position défendre Palestine, ne Israël li muy def nii terrorisme la, ñaaw na, ñu tëj leen ci kaso bi.
Kon kay ñoom.
Moo tax fi président waxee discours bi fii la safee, mooy fa ko ñu bëri ragalee fa la ko waxee. Moo tax wax dëgg Yàlla président ku jar a ñaanal la.
Ku jar a ñaanal la.
Parce que discours yu am courage yi fa mu koy defee, fa la ko ñu bëri ragalee. Waaw, am na ñoo xam ne mën nañ koo wax de, waaye mën nañoo toog ci suuf di ko wax, waaye bis boo leen yóbbee ci sommet yooyu leneen lañ fay wax, mais duñ fa nangu sax ne xam nañu Palestine, duñ leen bëgg sax xam. Président nag amul ak Palestine yooyu relation bu tax, mais moom dafa jàpp réew ak réew. Moom la jàpp, waaye bu doon moom bi mu fi ñëwee léegi, xamagul ka jiite Palestine, xamee gu ñu xamee gu mu koy mën a défendre ci àddina. Mais jàpp na ne dañ koo tooñ. Jàpp na ne ñaari réew yi yàgg nañoo nekk ay xarit. Fii mag ñi fi jaar ñëpp dañu daan défendre Palestine ci seen xalimba, lu ne ñu bind di defi ñaan di ci daj lu nekk. Waaw, mais loolu mi ngi koy yeggale te jàpp naa ne du dugg na ci seeni nopp. Waaw, te ragal naa dana am jeexantal de.
Waaw, est-ce que tey ginnaaw Amérique nekk ci seen ginnaaw.
Waaw.
Amérique changé nañ président.
Waaw.
Est-ce que président bi fi nekk bu ñëwee day continuer kii bi wala da nga yaakaar ne dina dagg loolu lépp?
Man de xam naa président wu Amérique du ma ciy faral di bëgg, Waaye bu Donald Trump, li tax mu neex ma, moom dafa gëm liberté. Maanaam Trump moom dafa gëm ne Amérique, américain yee koy defar. Africain yi nañ dem ak seen bopp, nañu bàyyi seen langaamu yi nii langaamu ci réewu tubaab yi. Moom loolu d'accord ko.
Ah, d'accord loolu.
Waaw. Ñaareel bi ci des, d'accordul ci góor jigéen.
Ah, d'accord.
Waaw, moom d'accord ci. Moo tax moom ñëwam Amérique neex na ma. Mais ku ne xam ne Amérique dong lay liggéeyal, mais au moins moom bokkul ci président yi gëm ne dañoo war di uuf président africain yi di leen gunge. Moom da leen daanaka da leen di sax xas. Moom da leen di wax ne da ngeen a war a gëm seen bopp.
Waaw.
Liggéey seen réew yi te bàyyi réewu tubaab yi ngeen nekk di taxawaalu ñu leen di foye.
Wax na dëgg de.
Xam nga kooku tamit, kooku day dimbali ku bëgg a moom sa bopp.
Waaw, loolu dëgg la.
Moo tax moom dikkam baax na. Tey bu Palestine di fipp bëgg a moom boppam, jàpp naa ne waru koo mën a bañ. Donte sax moom nag joué wu ci bi mu fi nekkee. Joué wu ci benn rôle boo xam ne dafay favoriser Palestine. Au contraire, rôle buy favoriser Israël la doon def. Ndax foofu tamit Amérique dafa am intérêt ci Israël. Mais moom président Amérique boo xam ne xaw nga nangu Israël moom Palestine moom boppam amul ci ñoom. Mais peut-être dana xaw a tane par rapport ak ñi fi daan jaar, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñooy ndeyu ñëpp, ñooy gendarme du monde, ñoo war a moom ñëpp. Mën na am kii changement boobu dina ko am parce que gëm na liberté, nañ bàyyi nit ñi kenn ku nekk dem dundi dëkkam.
Mais ñoom seen kuréel gi nga xam ne taxawal na ko, ñu ni loo xam ne yilif na àdduna ba yëpp.
Waaw.
Président ba nekk fa, ay vice président ñëpp nekk fa.
Waaw.
Ay ñu doon ay kilifa.
Waaw.
Lu mel noonu am si ñaari dëkk, ñoom ñëpp ñu ne sa pat te ñaari dëkk yooyu bokk sa mbir mooma ba Jomaay wax ko fa.
Waaw.
Est-ce que loolu du ko indil ay conséquences moom Jomaay?
Waaw, Jomaay moom loolu mën na ko indil ay conséquences, waaye ci kaw bu dee moom gars yi amuñ intérêt ci moom. Gars yi moom bu la ci kenn nax, booy défendre góor jigéen, di défendre jullit yi, ci ñoom jàpp bu cate lañ lay jàpp. Jàpp bu cate, maanaam duñ la considérer, maanaam dañuy jàpp ne yow da ngaa dellu ginnaaw, parce que jàpp nañ ni képp ko am esprit défendre góor jigéen, kooku dafa dellu ginnaaw, dafa âgé. Ko am esprit naan da ngay défendre ay jullit, jullit yi ay terroriste lañ, duñ la mën a jàpp-jàpp bu dëgër. C'est-à-dire, mais nag su fekkee gis nañ fi gaz, gis fi pétrole, gis fi zircon, gis fi or, gis fi lu ne, duñ la bëgg a bàyyi parce que bugguñu la, mais dañoo am intérêt ci yow. Seen naa jabaru Macron mu nekk Arabie Saoudite, ñuy signé contrat muy muuru. Xam nga ne jabaru Macron buy muuru, Assane, du Yàlla de.
Déedéet.
Du Yàlla de. Mu nga muuru ba dama lay ñuy signé ay contrat ak Arabie Saoudite. Ma ne intérêt.
Intérêt.
Lii la wolof doon wax ne soxlaa mën borom.
Billaay wallaay.
Mais ñoom it côté boobu xëy na mën naa am bu ñu xoolee seeni intérêt ci réew mi, mën naa tax duñ ko gaaw bàyyi mu dem.
Mën naa tax duñ ko gaaw.
Ñaareel bi ci des, Jomaay it fi Sénégal toll, soo ko bàyyee mu jël de.
Soo ko bàyyee mu jël.
Waaw, bu ko Amérique bàyyee mu jël, bu ko France bàyyee mu jël, ndax day dem lëngoo ji ay Chine ak ay Russie ak maanaam day gën a am liberté totale. Ndax dafa jàpp ne li mu yor ñëpp ko soxla.
Moom nee demagut Amérique si wàllum am France la demagut.
Déedéet, demagul France visite officielle. Defagu ko France. Defal na ko Chine.
Waaye
def na ko Turc, waaye defagu ko France.
Lan moo tax defagu ko France?
Waaw, loolu am na lu muy tegtale, mooy tegtale ne diggante bi Waaw, mooy teg diggante bi neexatul de.
France yilif ñu yor làngam. Ah, diggante bu neexul, bu ñu teree suñu làngam nag ñun nañuy def di wax wolof.
Non, France moo am intérêt ci ñun ñuy làkk tubaab. Waaw, France moo ci am intérêt.
Ah, ñun amuñu si intérêt.
Bépp réew bu la gën a tasaaroo aw làkkam ci réew yi moo lay ëpp doole. Bépp réew bu la moneem gën a tas ci àddina bi moo lay ëpp doole. Moo tax moom moo am intérêt gars yi di làkk tubaab. Gisoo ñoom njàng mi dañ koy financé.
Njàngum français bi.
Ah, dañ koy financé. Dañ ñuy tuuse ay milliards yu bare pour ci njàng mi, naan ñu fexe leen abri provisoire yi jeex, fexe leen jigéen ñu bëri di jàng, fexe leen taux buy jàng. Xam nga taux bi dañ koy calculer, ñoom dañ naan réew mi 10% ñoo fiy làkk tubaab. Fexe leen at mu nekk na yokk. Wala ñu ne 60% ñoo fiy làkk tubaab, ñu ne fexe leen taux bi nay yokk. Réew bu ëpp taux ci Afrique, réew bu fi ëpp taux wu ñi jàng tubaab, yow yaay gën a duum leen ndàmpaay. Côte d'Ivoire, Sénégal ak Mali, dëkk yooyu di làkk tubaab, dañ naan ku ci ëpp pourcentage ci ñi ëpp ñuy jàng tubaab, yow la tubaab yi di gën a jox bopp, yow la ñuy gën a dàmp. Xam nga kooku boo rocceekuwul ne maa ngi dem, moom du la gaaw a bàyyi.
Gaay gaay.
Gis nga bi Mali di rocceeku, France daa bañ. Xam nga ne moom Waaw, dama lay dimbali.
Mali bëgg a rocceeku. Ah.
Mu ne la baama damay dem ak sama bopp, nga ne doo ko bàyyi. Moo lay won ne yaa fa ëpp intérêt.
Waa fa ëpp intérêt.
Mais ñoom ñoo fi ëpp intérêt moom.
Ah, mi ngi noonu, Imaam Ababacar Sylla, émission ci ngeen bokk, ñuy doxal, Abdou Top nekk si xarale gi. Sàmm jikko yi. Ñoom dañoo ñëw di def conférence de presse pour tontu si Bougane, wala dañoo ñëw pour def si conférence de presse waxtaanaale, leeralaale li nga xamante ni lëndëm na? Lan moo leen tax a def conférence de presse bi?
Waaw, conférence de presse moom Bougane taxu koo jóg, wax dëgg Yàlla, ndax bu doon moom kese nag duñ def conférence de presse.
Ah, du ngeen ko def?
Ah non, jaru ko. Parce que
Ah, defu leen ko pour tontu si ko?
Déedéet, dañoo leeralaale li mu wax. Moo tax boo seetloo joxuñu ko sax temps bu bëri. Parce que dañ jàpp ne moom waruñoo tax a jóg nag. Parce que ñun xam nañ ne li muy wax gëmu ci dara. Léegi nag kooku boo concentré woo ci moom, te moom ba mu ca waxee la ca pare, da koo waxoon rek pour am lu mu sànni ci loxo nit ñi di dem di politique. Moo tax ñu ne jarul tax ñuy jël ci moom temps. Nañ ko boros rek jàll. Mais ñun chaque année bu ñu daan joxe mémorandum yi candidat yi ba pare, dañuy def conférence de presse, wax nit ñi ne jox nañ leen ko, wax leen liñ ci tënk. Léegi nag bu ren bi dañ ko def ba pare yéex koo wax. Bi ñuy préparer pour def point de presse bi di jàpp jour bi, xam nga affaire mbooloo rek. Jour tel baax na, dimanche yi ñii duñu am, dimanche yi ñii dañuy génn. Pour jàpp jour bu normal boo xam ne dina arranger ñëpp, souvent du xaw yomb ci mbooloo yi léegi-léeg. Ci diggante boobu la génnee di sànni ay xeeram. Loolu sax tax na ñu puusaat ko semaine waat, bàyyi ko mu jàll, ni kii daal moom la tax a wax te wax jot. Mais après ci lañ def point de presse, mais ñu ne nañ leeralaale ka ne moom lii muy wax nii du lu am. Leeralaale boobu nag ci lañ indiwaale ka ne moom la mu waroon a njëkk a leeral mooy ñii jox nañ ñu benn mémorandum boo xam ne def nañ ci loi bi pour ñun bu ñëwee ñu voté ko. Mais malheureusement waxul loolu. Ñaar moo mën a nekk: xamul ne jox nañu leen ko, su boobaa lu garaaw lay doon, wala xam na ne jox nañ leen ko moo ko zappé, su boobaa mu gën a garaaw. Ndax munoo xam ne jox nañ la ko nga nëbb ko ba pare wax leneen. Yow munoo nekk ci coalition ba nekk fa leader di décider ba pare ñu ngi leen di indil engagement bu toll nii te yëgoo ko. Pour man ñaar yooyu bu mu ci doon dafa garaaw. Mais ñun mënuñ woon a ñàkk ñëw leeral askan wi ne leen ñun jox nañ leen mémorandum, parce que loolu ab yóbbante la boo xam ne nag du obligation ñoom ñu def ko, waaye ñun dañoo jàpp ne askan wee ko soxla.
Mais ñi ngeen ko jox ñëpp d'accord nañ ci?
Waaw, en tout cas koo ko jox da lay defal décharge wala ne la.
Posé wuñu leen ay question ko ngeen ko jox?
Déedéet.
Dañuy xool rek.
En tout cas dana jël document bi, bindal la kayit, defal la décharge, wala ne la jot naa kayit bi, dinaa ko jàllale ci gaa yi. Yow loolu nga ci am. 2022 nag amoon nañu chance su toog ak leader yi, ñu joxe seen xalaat, ñu jox seen xalaat, ñuy posente ay questions. 2022 moom amoon nañ lool. Defoon nañ ko ci ñoom Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall, ñoom Déthié Fall, ñoom Pape Djibril. Ku ci ne amoon nañu temps wu ñëw toog ak yow, ñu discuter, nga joxe sa xalaat. Moo tax bii daanaka bi ñu koy joxe waat sonn ñu, parce que biñ leen joxoon lañ leen joxaat.
Ah, même boobu la.
Même boobu la, biñ leen joxoon lañ leen joxaat. Ñu ñëw nga defaat décharge, nga dem. Après nag ñoom ñooy seet seen biir su ëllëgee ndax li askan wi bëgg ndax ñoom danañ ko def wala déet. Loolu moom mi ngi suñ kanam. Man jàpp naa ne loi bi mënatul traîner assemblée xanaa, parce que ñëpp nee nañ na loi bi jàll. Maanaam opposition bi ci waxul woon sax léegi nee nañ na loi bi jàll. C'est-à-dire kon léegi kan moo war a am intérêt pour loi bi des fi? Xaw ma ko, parce que sénégalais yi moom bëgg nañ ko.
Mais loi bet fi mu nekk nii mel na ni dafa xaw a jaxasoo. Ndax nee nañu yéen bi ngeen ko demee joxoon ko Sonko.
Waaw.
Sonko dañ leen woon aajo woo na waxtaanaat.
Waaw.
Ndax am na si point yoo xamante ni d'accord na ci.
Waaw.
Am na si point yoo xam ne d'accord si lañ wax ñoom. Ñi nga xam ne ñoo opposition bi tey, ñee nekk si pouvoir bi nee nañu dañ doon campagne naan
Waaw.
ñii bu ngeen leen wotee, projet de loi góor jigéen ñi du jàll. Kon bu leen leen woteel, woteel leen ñu.
Waaw.
Nee nañu ñoom bi ñu jëlee pouvoir bi waxatuñ sa lu jëm si loolu. Léegi ñoom Bougane ñoom ñoo jël projet de loi bi naan leen da ngeen a war a wax ci mbirum góor jigéen ñi, lan moo tax ngeen lànk wax ci? Ñoom Bougane ñoom ñoo gàddu fi mu ne nii projet bu góor jigéen ñi, di ko proposé ñi nga xamante ni ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Léegi loolu loo ñu si mën a leerale yéen, lan la leen Ousmane Sonko waxoon ba tax gaa yi ni man damay dégg pouvoir bi ni leen Sonko moom la mu waxoon ma nga ca, nee na leen moom bu ñu si waxtaanaatee xoolaat ni ñu ko tëggee yi nekk si biir, moom bu ñëwee ànd na ci. Waaye jar na xoolaat. Ñii nag naan na ñoom affaire yi amul xool, dañ ko war a wote mu jàll, te ñoom demaguñu ensemble. Noo ko mën a leerale Sénégal yi mu gën a leer si ñi nga xam ne ñoo gàddu fi mu ne nii projet de loi bi si seen campagne, ak ñi nga xamante ni waxuñu lu sa jëm, ñu ngi ne ci Yàlla jàpp seen bopp, ak ñi nga xam ne ñi ngi naax naan Sonko waxoon na ca lam cay wax ba pare.
Waaw, man nag bëgg naa nit ñi ñu bàyyi xel ne dëgg la, dafa am benn vidéo boo xam ne Ousmane Sonko mi ngi ko defee woon Walfadjri. Waxoon ci ne biñ ko indilee proposition de loi bi, pétition bi, mu di ko signé, dafa signé réserve.
Ah, réserve, waaw.
Wane ne nag am na ci loo xam ne foog ñu toog ñu waxtaane ko. Ba waxoon ne sax moom mu ne man pare naa ñu jël ci sama parti ay juriste ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu yoon, ñoo xam ne dañ leen di gunge ci niñ koy bindee pour ñu xam ko mu leer.
Ndax affaire loi dafa xaw a compliqué. Parce que doo ñëw rek voté loo xam ne bu ëllëgee mu indi loraange ak yu mel noonu. Moom loolu la proposé woon. Mais dama bëgg ñu xam ne étape boobu weesu nañ ko. Loolu Ousmane Sonko mi ngi ko waxoon entre 2022, ay booru mois de mars yooyu jàpp avril, maanaam élection maire yi passé woon na gaa, mais boobu loi bi duggagul. Bi ñu demee ba passé fi ñuy signé pétition, ba ñu passé ko ba defar proposition bi, te nag lam buggoon amu ci, mooy ay juriste yoo xam ne day jógee ci ñoom ñëw di liggéey ci loi bi. Loolu moom defuñu ko, wax dëgg Yàlla.
Mais yéen dégg naa ngeen topput action, ndax moom li mu bëggoon ngeen toog waxtaane waat ko. Mais yéen topp leen action pour mën a toog ak moom waxtaan ak moom.
Waaw, mais comme boobu Sëñ Ababacar Mbuuba ngi ci, ñoom sëñ Adama, ñoom gis nañu ay professeurs yoo xam ne professeurs yu ñu ràññee la ci wàllu loi, ñu xam ko te mate nañ ko. Bon, ñu jox leen ko, ñoo ñu defar ko mu normal.
Mais est-ce que kon fi mu ne nii amul lay?
Déedéet.
Moom mi si gisoon ay sew-sew.
Waaw.
Ba leen kaay leen ñu waxtaane sew-sew yii. Am na sax ñu nekk ci man ñoo xamante ni xam nañ sew-sew yi nañ koy réglé. Bu ngeen ñëwee ma boole leen ak ñoom ñu waxtaanee ko, jubbanti ko, jàllale procès de loi bi. Yéen demu leen, waxtaanewu leen, toogu leen ak moom, jëlu leen ñooña. Est-ce que ëllëg du ne li ma leen waxoon defu leen ko moo tax lii du mën a jàll?
Déedéet, bokkul de. Ousmane Sonko gisu ci ay sew-sew. Gisagul woon sax loi bi.
De kon réserve bi lu ko waral? Bu gisu doon sew-sew.
Xam nga pétition bi ñuy signé, bindaguñ loi, mais dañu naan ko: est-ce que d'accord ngeen ñu defar ab loi buy criminaliser ngóor jigéen? Loolu lenn ngay mën a def, d'accord naa ñu def ko.
Waaw.
Léegi nag yow boo nee d'accord naa ñu def ko, bu ñu demee defari loi bi.
Nu mu mel baax.
Te gisoo loi bi, yaa ne d'accord naa. Looloo tax mu ne ci jëmmi loi bi d'accord naa ñu def ko, waaye niñ koy defee bëggoon naa koo xam.
Kon mujj ko
Dégg nga de? Waaw, mais nekkul ne dafa liir ba gis ci ay yu xaw a kii mu naan lii nañ ko jubanti. Déedéet. Su boobaa nañ ñaan ko defal li ñu ciy jubanti. Mais li am solo mooy pétition bi, d'accord naa pour ñu wax ne loi bi na am, waaye ni loi bi di amee, man su ma sañoon dañ koy waxtaanee. Ay nga wax ci, parce que boobu li mu jàpp mooy ay boroomi xam-xam ñoo ko war a tëgg, mais effectivement ay boroomi xam-xam ñoo ko war a tëgg. Léegi nag état boobu, pour nga xam ne du am benn problème. Bi ñu demee ba Yàlla def 2022, ñoom ñuy dem élection législative, ñu andil leen loi bi, ñu andil leen ko de. Khalifa Sall ngi toog, Ousmane Sonko ngi toog, Déthié Fall ngi toog, Habib Sy ngi toog, Dame Mbodj ngi toog, coalition Yewwi daal. Ñu jox leen loi bi, ñoom ñëpp ñu am ko, liir ko. Buñ ca gisoon lu ñuy rejeté, foofu la koy rejeté. Xam nga ca pétition la gëjoon a gis. Léegi ñoom jot nañ ci loi bi, mais waxu ci dara. Ñu téye loi ba, téye loi ba, ba dem élection ba ñëw, Yàlla def ñoom ñu am fa ay député. Birame Souleye Diop mooy seen président groupe parlementaire, moo jëlaat loi bi dem dugali ko. Kon bu gisoon problème ci loi bi, dina ne: Birame, loi bi bala ngeen ko dugal, bàyyi leen ñu seetaat ko ba pare. Mais ñun loi góor jigéen bii, deuxième fois bi du ñun ñoo ko dugal, waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko dugal. Ñoom ñoo ko xool ba mu doy leen, ñu jël ko yóbbu ko, Mame Diop bloqué waat ko. C'est-à-dire kon mënul ñu wax ne loi bi am na problème, parce que yow jëlal nga ko sa bopp, yóbbu ko assemblée. Bi nga ko yóbboo, dugal nga ko pour ñu rejeté waat ko. Lenn rek moo mën a nekk: bu ëllëgee da nga koy jël nga voté ko mu jàll, wa illaa nga ne man maa ngi ciy proposé ay modification yu gën a metti sax yi ngeen def. Ba tey yi ngeen man lu daan yi gën a metti ma jël.
Ma jël.
Waaw, lu daan yi gën a metti.
Léegi noo gisee ñoom Amadou Mame Diop, mën naa ko wax waa opposition bi ak waa Sàmm Sa Kàddu, ñoom daal fi mu nekk nii xam naa war ngeen a kontaan si ñoom, ndax mënuñoo dem fenn te waxuñu si mbirum góor jigéen. Daal nañ ne si gaa yi wax nañ ko criminaliser.
Waaw.
Ñoom Amadou Mame Diop ci la.
Waaw, ku mu neex nga politiquer ko, waaye ñun dañ naan la un rek.
Ah. Ñi ngi si campagne bu metti.
Waaw, góor kese fa la ñuy yem de, parce que nag munoo yorob assemblée lu mat 12 at, ñu indi loi nga rejeté, ñu indiwaat loi nga rejeté, soxlawaat daan ne man bu ngeen ma ko joxee ma jàllale ko. Dëgg la nag, Bougane bokkul woon ci ñooñu. Xëy na Barth bokkul woon ci ñooñu, waaye man doon naa séentu ñoom. Bu dee dugal loi bi da leen di déranger. Bi Jomaay ñëwee, bi président Jomaay ñëwee, 6 mois yi mu fi def, nañ ci profité dugal loi bi. Bu dee politique rek lañ ci bëggoon, nañ gaaw dugal ko, parce que koo xam ne loi bu mu indi nga bloqué ko, kooku boo sañoon nguuram bloqué.
Te bu dee loi góor jigéen bi da koy boole ko dugal ko. Dafa am ñoo xam ne dañoo gëmul loi bi pour mu jàll, nekkoon sax ci affaire politique politicienne.
Ah, gëmuñu.
Mais dañoo jàpp ne loi bi warul jàll. Mais ku ne xam ne Ami Ndiaye ñii bi ci ñoom la bokk. Dugal na loi ñu bloqué ko. Abdou Bara moom bon.
Moom dugal na loi ñu
Voilà, xaw ma loi la dugalam déet, parce que nag koo xam ne sëriñ bi sañ ngaa téye ne bind naa ab livre, nekk livre bi ñaari kayit képp la nga téye ko ci plateau yi, mën nga ne dugal naa loi te Yàlla rek a xam.
Waaw, léegi si biir loolu
Mais daal jàpp naa ne bii di ñëw moom dootu raté, am na ci.
Si biir loolu coowal góor jigéen day bari ba.
Waaw.
Ndax bu fekkee nit da koy jiiñ nit, sàmm jikko yi dina si taxaw wax ci, wala sàmm jikko yi du si wax? Ndax ku demee ni Sëñ Cheikh Thioro daa yëkkati ay kàddu mu ni man Sonko laa am.
Waaw.
Jeeg laa boo xamante ni sëy si naa si moom te dutuma tas. Bugaan nag bi mu demee si mbooloo mi daal nee na sëriñ bi Mbàkke dem na si Sonko, nee na fa lay sëy, inna lillahi wa inna daa dar gémmiñ. Après booy ni ko góor jigéen la. Muy léegi mi ngi wax ni daal law bi nañ ko ay fereki bin bin mu jox ko sëñ bi ndax sëñ bi mën a dem si kii bi. Léegi loolu ndax sàmm jikko yi yoonam a ngi ci?
Déedéet.
Mbir góor jigéen nañ si waxtaan.
Déedéet, mais loolu du ci dara. Xëy na ñoom ñoo walbati wax ji. Mais ku déglu discours bi xam ne waxul loolu. Loolu dañu koy wax, gis nga woykat yi, surtout ñuy yëngu ci wàllu tasawuf, dañ koy faral di waxee. Taalibe bi day wax ne dafa sëyi kër sëriñam, maanaam dañuy léebee taalibe bi comme jigéen guy sëy, léebee sëriñ bi comme boroom kër. Mu yilif la ne muy yilifee soxnaam nga yilif ko. Loolu léeb lay doon. Da ngay fekk ci woyu tasawuf yi lu bare koo xam ne day wax ne sëriñam, par exemple mën naa laa jox misaal ci tariixa Cheikhuna Tidiane, dañ naan la sëy si nan te dootuñu fay, njël li neex na ñun duñu fay. Te booba lan lay wax? Maanaam tariixa bi dugg naa ci te dootuma génnaat, parce que li ma ci ñam neex na, maanaam njël li doy na, ñun duñu fay. C'est-à-dire loolu yàgg naa am ci kilifa ak njabootam ñu léebee ko sëy. Loolu léeb la, mais ku ne xam ne bi muy wax jubluwu ci woon sëy pour sëy nii rek. Déedéet, mais lim ci jublu woon rek mooy moom laa ànd ak. Léegi nag ci politique nga wëlbati wax ja tuddee ko noo xamante ni nii amaan na bëgg a yàq sa adversaire la. Loolu moom jàpp naa ne waxi politique politicienne rek la. Mais mënoon nañ fa bañ a yegg nag quand même. Waaw, mënoon nañ fa bañ a yegg de.
Am na solo en tout cas de, wax ju doy waar la maam niñ ko gaa yi wëndeelee moom. Ak kàddu yi ñu si yëkkati moom, wax dëgg Yàlla kàddu yu doy waar la. Waaye nag alhamdulilah comme ni nga ko leerale noonu.
Loolu
ndax it bari na ay taarif yoo xamante ni dañ naan sama xol ak sama xel, sama njaboot ak ñëpp sëy si nañ si yow te dootuñu tas.
Te dootuñu tas.
Ay taarif yoo xamante ni day am.
Mais nag taalibe xam loolu.
Waaw, am na.
Taalibe mooy xam loolu.
Am na solo. Imaam, dañoo gis koo xamante ni xam nga yéen nag, man léeg-léeg dama leen di seetaan sax man. Wax dëgg Yàlla daf may jaaxal. Ndax yéen dañ leen tudd ay ustaaz.
Waaw.
Tudd leen ay imaam. Tudd leen ay boroomi xam-xam. Tudd leen ay jàngkati alquran. Ngeen jàpp ne dañ ngeen ak réer.
Waaw.
Waaye léeg-léeg kenn da si wax nga xeeb ko. Te li muy wax day indi ay aaya ni aaya bii kat lii lay firi. Ku ci demee ni Tayiru Faal. Moom bi muy campagne bi mu taxawee daal mel na ne ku taxaw si jàkkaam di wax. Mais kàddu yi mu yëkkati jagleel ko bulletin bi nga xam ne moom la bëgg ñu wateel ko ko ndax moom mu am ci li mu bëgg.
Waaw.
Daal jël na aaya ba moomale ko ko. Jël safaan ba moomale ko ñeneen. Ndax loolu alxuraan wax wala daal wala yéen seen njàng mi moom aaya yi kenn ku nekk da ngay xool li nga bëgg Yàlla indil la ko wet googu wala noonu wala yéen ñii di ngeen di jàngu.
Déedéet, moom moo utiliser aaya bi loo xam ne taxu koo jóg. Waaye aaya wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan.
Man damooy dégg ngeen ko wax lu bari.
Ah de waaw, mais loolu Yàlla ngi ciy wax dimbalante.
Dimbalante.
Sunu borom dane na ngeen dimbalante ci mbaax. Léegi nag yow boo dégloo aaya bi pare après nga xool ba xam politique nga tax.
Ñëwal ma xool.
Mu ne wa taawanu, na ngeen dimbalante, alal birri ci ak mbaax, wa taqwa ak ragal Yàlla.
Ak ragal Yàlla.
Waaye wala taawanu, bu leen dimbalante mukk, alal ismi ci bàkkaar, wal udwaani ak noonoo. Koo noonoo ma noonoo ko, koo bañ ma bañ ko, booy def bàkkaar ma jàppale la ci. Mu ne bu leen def loolu. Xam nga loolu dafa général. Loolu ñépp ngi ci biir.
Wallaay wallaay.
Loolu àddina domaine boo dugg ma nga ci biir. Mën ngeen a dimbalante ci mbaax ak ci ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar ak ci noononte. Doy na. Mais boo jëlee aaya boobu tekkee ko politique, léegi aaya bi xat na.
Xat na waaw.
Te sunu borom bi mu koy wax daf ko généraliser. Kon politique taxu ko woon a jóg. Waaye xam nga politicien buy politique, Walbati aaya nu mu ko ne mooy li ma wax léegi rek ci kii bi muy wax waxu Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi.
Waaw.
Ku déglu Serigne Cheikh Thioro xam ne li mu doon wax jëmul woon ci góor jigéen de.
Waaw.
Waaye moom moo jël wax ja wëlbati ko, jëmale ko ci góor jigéen, dóor ko ko pour bëgg koo déstabiliser. Mais lii tamit mooy wëlbati aaya Yàlla, jublu ci maanaa boo xam ne yow da nga viser sa intérêt parti kese. Waaye wax dëgg Yàlla, fii Sénégal, la ma waxoon lay waxaat, amul parti boo xam ne soo ko voté lee dañ naan la Yàlla nee na am nga bàkkaar. Parti yëpp ay parti politique lañu. Dañuy politique di laaj baatu askan wi, dañuy juum nag. Am na ci parti yoo xam ne dañoo def ay erreur yu rëy, surtout yi fi jaar ba jàll. Am na lu baax luñ fi def, bare na erreur yu ñu fi def. Mais loolu nag, kii voté mën na am am na lu mu ci xam, mën na am am na lu mu ci xamul. Nit dana voteel koo xamante ni li muy voté dafa gëm ni kii moo gën. Kooku mënoo ko cee condamné de. Moom dafa gëm ne candidat bii moo gën ci candidat yi. Loola bu demee noonu la koy layee ci kanamu Yàlla: déglu naa ko, wax na, convaincre na ma, doy na ma. Su ëllëgee bu defee lu ñaaw, engagé wu ma de, parce que man la ma xamoon ci moom lii la woon, lii laa xamoon. Ba ma ko voté na xëy na def na safaan ba. Loola moom la engagé. Mais moom ni ñuy walbatee aay yi moom, dem moomale ko seeni parti, jël safaanu aay ba moomale ko beneen parti, loolu jaaduwul.
Waaw, ku jàng njàng mu toll noonu, bañ d'accord ni borom xam-xam nga, ñu jiite loolu ñoo xam ne ay boromi xam-xam lañ ñu mag, ñu d'accord ni nga wax loolu. Ma gis benn booy bu ndaw nekk ci TikTok bi ni ko lii tuub ko ndax am nga ci bàkkaar. Est-ce que loolu mu wax noonu mën na ci am bàkkaar?
Waaw, mais ñoom ñaar ñoo xaw a yem. Bu dee booy bi ma ci gis, booy bi tamit même chose la wax. Maanaam booy bi da ko weddi ba pare ne ko aaya bi nag contraire bi moo ci nekk, maanaam yéen kay seen parti ku leen vooteel mooy am bàkkaar.
Kon ñoo
Voilà, ku bëgg am yiw da ngay voteel suñu candidat tel, mais yéen ku voteel seen parti am na bàkkaar. Xam nga léegi yow.
Mais kon aaya bi moom aaya aaya bi mooy Kii wala ñun ñooy am problème, ñun ñooy jël aaya bi.
yaa problème, maanaam kii di ko tontu. Déedéet, ñoom ñoo ko warul woon utiliser foofu rek. Maanaam kii di ko tontu warul woon yegg ci moom it tontu ko ba pare ne ko lii taxu koo jóg, ba pare ne ko yéen sax seen parti ku ko wooteel am nga bàkkaar. Yow su boobaa jarul woon nga koy dindi. Kon kay waxal li mu wax rek.
Mën ko bàyyi rek mu dem.
Mais nag am na moom soo ko woowoon lenn la koy jéem a layee. Mooy comme Yàlla def ne dimbalante leen ci mbaax. Moom mu gis ne partem bi mbaax lay woote. Foofu la koy aj de su boobaa.
Foofu la ko jëmale.
Waaw.
Léegi bu keneen gisee ne parti bi.
Merci. Loolu laa bëggoon wax, mais kee tamit dafa gis ne parti mbaax lay woote.
Keneen gis ne parti Moo tax mu topp ca, waaw.
Boo gisee ne parti bi ñoom ci bàkkaar la ñu nekk, moom day gis ne seen parti ci bàkkaar la nekk, parce que waa ji koy tontu mi ngi naan ko yéen seen parti bi ku leen wooteel am bàkkaar, parce que yéen a gàtt sa gàtt, yéen a nangam, yéen a nangam. C'est-à-dire, mais dama jàpp ne ñaari wax yëpp la ñuy évacuer mu puus ne le kenn du weddi ne sëñ Tahirou boroom xam-xam la.
Waaw.
Waaw, ci ñi gën a ci réew mi la bokk.
Borom xam-xam mais bii nu ko borom xam-xam mën a defee.
Waaw, mais politique, Assane, waa day nag.
Kon politique Baaxul de. Politique boo xam ne da nga jël aaya Yàlla yi di ko tekkee ni la neexee.
Daa am politique bu bon, mais politique ci boppam bu doon jëmmi politique rek du bon, waaye am na nu ñuy politiquer loolooy bon. Mais politique moom, man jàpp naa ne nit ki mën na ko def ba jeexal te du soxla mu yàq adversaire am, du soxla mu utiliser aaya bu mu dugal fu mu warul a dugg, du ko soxla.
Mais damaa gis ne Ousmane Sonko mi jàng na, mais man musuma dégg mu jël ab aaya firi ko ba mu jëmale ko boppam.
Waaw, Ousmane Sonko moom day firi ay aaya.
Léegi nag ku jàpp ni ñii ñoo ko gën a féete kaw si wàllum njàng, si liñ jàpp, ñoom nuñ mën a jële aaya di ko lem di ko def seen poos yi naan pour ñoom la.
Waaw, loolu ci nit ki la rek. Loolu ci nit ki la. Déggoo ma ne la moom tey boo ko laajoon danaan la waaw, parce que ñun suñu parti dañuy dimbalante ci mbaax, ñoo fi def lii, ñoo fi def lii, ñoo bëgg mbaax, ñoo bëgg njub. Loolu xalaatam la, mais aaya bi yemul foofu. Aaya bi muy wàcc loolu tax ko woon a jóg. Mais moom li mu koy jéem a layee ci sama yaakaar mooy day jéem a wane ne ñoom dañuy woote mbaax, dañuy woote patriotisme, dañuy woote nangam. Loolu boo ko firee aaya bi, aaya bi xat na. Maanaam yow fekk nga waxi Yàlla ju yaatu nga xatal ko, yamale ko ci benn parti ak benn activité. Déedéet.
Ci benn réew.
Yow mënoon ngaa firi aaya nag ah.
Aaya bi mu ëpp Sénégal.
Àddina.
Ah, aaya bi àddina.
Lépp àddina dugg na ci biir, lépp secteur boo jël dugg na ci biiram. Yow da nga waroon wax ne man de aaya bi déggee naa ci ne li aaya bi wax, déggee naa ci ne ku ñu woteel di nga am tiyaaba parce que nangam. Su boobaa danañ xam ne aaya bi firiwul lool.
Firiwul loolu, waaye jël nga sa la nga sa soxla.
Ah, mais boo ne aaya bi Voilà, da nga coppati ne man de déggee naa ci. Te xam nga mën nga ci déggee sax loo xam ne du noonu, mais yow yaa ko ci déggee. Yow mën nga ne man aaya bi déggee naa ci nangam, mais moom aaya bi waxul ci loolu.
Mais nag Moom dafa wax pare daan ne indi ma indi foo mu indil leen ci ay leeral.
Waaw.
Daal dem indi aaya bi daan ne lii lay firi.
Waaw, xam nga bi mu njëkkee wax ñëpp dañ ne tekk di ko déglu. Mu ne ñeeku leen wooteel am bàkkaar, nangam nangam, daan ne naa ci indi preuve, ci la indi aaya bi.
Ba mu indee aaya bi nag, ci ngay xam ne aaya bi da koo indi ci boppam rek. Waaye aaya bi moom loolu tax koo jóg. Aaya bi moom ñëw naan ko wooteel parti sàngam am nga bàkkaar. Déedéet.
Léegi lii mën na see am ay daan wala loolu moom kenn du si am daan? Boo jëlee aaya Yàlla yi di ko salfaañe ak yooyu ak di si di ko àttee ni mu la neexee, loolu mënoo si am daan?
Waaw, àtte moom boo ko tegee ci sa bakkan, mu leer na ni li ngay wax nii dara Yàlla waxu ko ci, da ngay am bàkkaar.
Ah, kon kay dana ko am moom, ndax fi mu ne nii àtte bi ni mu ko neexee rek la ko àtte. Imaam Tayiru, imaam Tayiru di xoolaat aay yi bu baax a baax. Ay borom xam-xam ngeen kat, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, ñooñu nga xamante ni ñooy waa Mudab. Sénégal gépp d'accord ni ay borom xam-xama fa tase. Kon nag njuumte mu mel noonu yi waru leen loolu bu mu amati. Aaya yi bàyyi leen ko te dem politique yi. Bu ngeen waxee rek nit ñi gëm nañ leen, jërul sax ngeen tudd ay aaya, wax leen li ngeen bëgg a def ak li ngeen nar ak li tax ngeen ànd ak kii di Ousmane Sonko. Daanaka Ousmane Sonko laa àndal rek doy na campagne.
Waaw, dëgg dëgg nag doyoon na de.
Waaw, Ousmane laa àndal.
Day moom daa soxlawul.
Doy na campagne, waaye jërut lemi ay aay def sa poste di defal Sonko ak yooyu.
Mais xam naa bëri nañu ànd ak ñoom falu te kenn xamu leen.
Waaw kay, jeex na.
Kenn xamu leen.
Kon mi ngi noonu, imaam. Élection yi dafa jub si. Ministre de l'intérieur génne benn décret.
Waaw.
Daal ni tere nañ képp ku yor ngànnaay à partir de nangam ndax élection yi day dugg si. Bi mu ko waxee nag, ñu ne ah, ay la yéwén, alhamdulilah, ndax loolu at mu jot décret bi day am. Élection yi commencé. Ñu gis ni karawaan yi nekk Sénégal yépp yor nañ seeni ngànnaay yu baax ndax wut sécurité, ndax xamuñu fu ñu leen di kare. Si biir loolu ñu ni liñ njëkk a def rek mooy dogaale cortège su Abbas boo xam ne dafa romb di jàll dem bay jeex, ñu dagg cat li duma leen.
Waaw.
Nees tuuti ñu ne taal nañ siège bu parti socialiste, Khalifa Sall boobu. Ñu toogaat tuuti ñu ni kar nañu Ousmane Sonko, moom it cortège am bu doon jeex, nga xam ne duñ tase, cortège yi duñ tase xeex, mais dañuy buy jeex la ñu dagg cat la. Ñu ni Mbàkket fekkoon nañ ay boy Jakarta duma leen, fekkaat nañu Njaareem ay boy Jakarta duma leen, buñ leen rombee ñu ni Sonko sonkorisé leen. Ñu li leen di dimbali nag mooy buñ dawee wuti leen, après booyee dañuy daw, duñ leen fa fekk. Loolu bi mu amee, laataa ñu ñëw ci lii, loola taxawaayu ministre de l'intérieur ginnaaw aaye woon na ngànnaay te mi ngi doon gis ngànnaay yi noonu, loolu ban taxawaay la ci waroon a am, ministre de la justice ak l'intérieur?
Waaw, nekk nit ku foog, ku fagaru, ku jël ay matuwaayam njëkk lii di yegsi. Waaw, man xam nga bi ñu fi njëkkee def émission ca affaire Tamba ba.
Waaw.
Ba gars yi annoncé ne dañoo laa ne la dara du xew.
Waaw, waxoon.
Nga ne lu tax? Ma ne parce que dañ koo annoncé. État boo ko annoncé menace doo ko def. Da koy préparé.
Waaw, waxoon nga ko de.
Te loolu moo doon yoon. Boo xasee annoncé ne bu fi violence am, ngànnaay yi nañ ko denc, bu fi kenn génne, loolu doo ko wax bàyyi, da nga koy wax ba pare teg luy sàmm sa wax jooju, di surveiller gars yi benn par benn. Sëñ Assane, sàcc loi bi da koy tere, mais boo rondul nit ñi dañuy sàcc. Foofi dem teg nañ garde ci bunt bi. Boo fa tegul garde rek ñu sàcc fa. Te xam nga ne montant loi bi tere na sàcc, sàcc bi xam na ne dañ koy tere, waaye bu xoolee gisu fa garde day dugg. Kon yow tamit boo ne tere naa ngànnaay yi, da nga war a vigilant ci gars yi. Maanaam amal ñuy topp cortège yi, di xool ci oto yi ba xam am na ñu yore ngànnaay. Mais nag malheureusement loolu dafa mel ni amul, wala bu dee am na, sëgg nañ ko.
Sëgg nañ ko.
Sëgg nañ ko ba malheureusement gis nga li ci am. Ay gaañante mujj na cee am, hôpital am na ci, yàq am na ci. Loolu nag jàpp naa ne responsabilité état la, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, parce que nag moom la ñu dénk sécurité askan wi, ministre de l'intérieur lañ ko dénk.
Mais est-ce que it ay campagne, kenn ku nekk duñ la wax demal nga wuti sa bopp sécurité, campagne sa bopp, yoonu état nekku ci, est-ce que du noonu lay demee?
Waaw, mais xam nga ngànnaay yi moo mënoon a ñàkk. Surtout yow nga bindal leen teg loi, parce que arrêté bi léegi day nekk loi. Nga ne leen arme blanche bu mu fi am, bu kenn yore arme, na ku nekk dem wëri campagne sa campagne. Mais nag bu fi kenn yore arme. Loolu kay yow sa jaan wàccoon na, waaye nag mu des nga xool ba xam li nga leen tere est-ce que bàyyi nañ ko wala déet. Man jàpp naa ne foofu mooy faay bi, mooy waroon leen a topp ba xam lii ñu leen tere ne bu leen ko yor, est-ce que ñu ngi ko yore? Su dee ñu ngi ko yore, lan moo tax ñu yore ko? Nga door ko nangu. Loolu man jàpp naa ne amul, wala mu ne bu dee am na it, ñoom biñ ko gisee sëgg nañ ko te waruñ ko woon a sëgg, ndax dañ naan ne lii loi la, nangu matériel yi, dem denc ko.
Ku ko ci def man booy njaari mi bi ma wooyee nee nañ si kanamu takk der yi.
Ah, gis nga.
Mais sax am na ku naan leen yéen a tooñ, da ngeen a war a bàyyi li ngeen di def.
Ah, gis nga.
Ndax ñoom nee na dañoo romb, ñu ne ñun Sonko lañu wax, ñun Sonko lañu wax, gars yi daw wut si leen, ñu daw. Ñu dem fekk fa moto ya, corete seen moto yi, dagg seen Ñun ne nee na ñoom loolu lañ leen tontu, man leen kon bu ñu rombatee noppi leen.
Ah, ñu ne yéen a tooñ. Gis nga Assane. Ah, waaw.
Nee leen miig wala ngeen déplacé wu.
Xam nga nag Assane, réew mi gars yi ñu ngi koy bëgg a yàq. Ban loi mooy tere ñu tudd turu Sonko? Bu ne la Sonko, nee ko Bart.
Waaw, yow mi ñëw am sa yaakaar war a joxe.
Ah.
Kii koo jox mun na non, Sonko la ñu wax.
Waaw.
Loolu neex na si
Bu ne la Sonko la, nga ne ko man Bart laa wax, nga dem sa yoon.
Loolu daa neexul si xol.
Waaw, mais Assane, nit du lu la naqari rek nga fajee ko sa loxo. Bu la naqaree, demal nga plainte ko. Léegi na dem police mu plainte ne dama ko romb mu yuuxoo ma, ba xam dana ci amee dara. Benn loi terewu ko. C'est-à-dire dafa am loo xam ne nii nag buñ ko banaliser mu jàll, day garaaw de. Maanaam boo romboo ñu ne la Assane Mesere, nga xeex.
Waaw.
Sëriñ bi, loolu musiba la. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Loolu du raison de.
Du raison.
Du raison de.
Romb ñu yuuxoo ñu sonkirisé.
Bu yuuxoo turu lu leader am, nga yuuxoo sa turu leader. Mat ngeen 100, yéen a ngi seeni oto, yuuxoo leen seeni leader.
Di xaar ba ñu yëkkati xeer wala ñu yëkkati daal.
Mais waaw, Mais nag agression mënu ci woon a am, parce que diw nee na Sonko wala nee na Assane Mesere. Loolu musiba gënu koo rëy. Man jàppoon naa ne loolu sax ku nekk ci nguur yaa ko waroon a bañ. Tey par exemple président Macky Sall bu nekk président wala Diomaye nekk président, romb la nga woowee ko opposant wam sax, mën nañ ne buur day fiir. Mais yow ki jiite réew mi moom ci boppam nga ne bu fi kenn tudd turam, loolu kay da ngaa bëgg a perturber rek, waaye du am. Maanaam loolu kenn du la ci fekk. Moo tax loolu buñ ko lawal mu jàll, loolu musiba la. Loolu moom képp ku ko def dañ laa war a sanctionner sanction yu metti, parce que tudd tur nag, sëriñ bi, munul yem ak agression.
Waaw, loolu musiba la. Ba tax na foofa sa Ndar ba gaa yi duggee ci marché bi daal di def karawaan, Barthélémy Dias ak ñi mu àndal. Ba gaa yi jiitoo loolu ñu naan nervi yi. Romb nañ ab place, gaa yi ni leen Sonko, Sonko, ñu dugg sa biir, ñu wut si leen, ñu daw dugg si biir place ba, ñu dugg fekk leen fa. Yàlla dogal na nag mu am caméra surveillance, ñu gor seen loxo yi, jam leen fu ne daal, fu paaka mën a dugg dugg na fa, fu jaasi mën a dem dem na fa. Ñu gaañ leen gaañ bu méttee méttee métti, bañ jël leen yóbbu leen hôpital. Ñu leen yóbbu hôpital nag, foofa noonu daal coow li bari ba Ousmane Sonko jot ci vidéo ba nga xamante ni sax loxo waajaa ngi lang, moom la def si paasam. Bi mu egg si Tëngéej.
Demoon ànd ak Macky Sall moo gënoon yomb, moo gënoon nooy ci.
Bi mu egg si Tëngéej nag, la mel ne dafa mer lool moom Ousmane Sonko, ba def fa ab discours. Discours ba nag, xam naa ne bu fekkoon sax topp am na ko dañu koy jox, mais bu fekkee topp amul discours bi, xam naa ne war ngaa déglu discours Ousmane Sonko boobu, ndax dem na ba dal sax ci kaw, nee na état bi daal moo wane néew dooleem foofu.
Déglu naa.
Te am na loo xam ne du ko nangu. Ndax it mënut a ànd ak cortège am ba mbir mi amee ba léegi. Moom mu en tant que premier ministre. Mais ay ñooñam rek la ñuy song te ñenn leen di song. Discours bi nag xaw a tàng ba mu joxe woon daal waa discours Ousmane Sonko bi foofu daal ak mbir ma Ndar, da ngay dem Ndar. Si ñooñu ban état kii lañ yor bay jam nit.
Waaw, ci agression ba.
Maanaam fu ñu toll ba mu war a mën a yëkkati paaka jam ko nit ak gor jaasi. Après nga ñëw si Tëngéej boo dëppee.
Discours bi, waaw, man de Assane, ñaari jaaxle laa ci war a am wala ñaari naqar laa koy tuddee. Ñaari jaaxle yi mooy, dama am lu ma yàgg a naqarlu depuis 2021, mooy deretu sénégalais yi ni mu yombee.
Deret.
Faat bakkan, jàpp bakkani sénégalais yi mel ni mango yu nëb. Jël deretu sénégalais mel ni raxasit, maanaam dañ koy tuur ci lu simple. Man loolu daf ma metti trop. Beneen métit bi ma ci am, ñu xëy ma déglu commentaire yi, au lieu ñu commentaire deret yi ñu tuur ak loxo yi ñu dagg, ñu naan discours bu tàng bi jaaduwul.
Waaw, discours bi léegi la lañ wax.
Maanaam fu ñuy waxee ay loxo yu dagg, ay bopp yun xar, ñu naan discours bi jaaduwul.
Kenn waxu ca de moom. Waaw, discours bi
Wax ji rëy na ak jëf ju toll nii. Si laa ne nag dafa mel ni dafa am ñoo xam ne dañu jàppee sénégalais yi ay lupa lupp, maanaam considéré wuñ seeni deret ak seeni bakkan tekkiwul dara. Fu ay bakkan di rot, ay bopp di xar, ay loxo di dagg, ñu fay waxtaane ab discours bu tàng daal, ay deret di tuuru. Sëñ bi, man nag après ci laa ne gis nga am nañ leen ci presse bi ñoo xam ne man gëm naa ne danañ layoog Yàlla ak ñoom yowmal xiyaam, parce que deret dafa sacré.
Waaw.
Mënuñoo bàyyi loxo yi di dagg ak deret yi di commentaire ay discours yu tàng.
Maam jëf ji la ñu teg. Bàyyi wax ji.
nekk ca wax C'est grave.
Bàyyi jëf ji.
Waaw. Léegi nag pour ma ñëw ci ñi nga xam ne dañ leen a yuuxoo, ñu dugg caw leen ay jaasi Man jàpp naa ne fii la mbir mi di doxee di baax wala mu doxee fa di bon.
si place bi.
Waaw.
Est-ce que du campagne
Ban loi moo leen may ñu yuuxoo la ci campagne, ñu yuuxoo la, nga jël jaasi caw ki la yuuxoo? Macky Sall sax yuuxoo nañ ko, président de la République. Yow nga ne ku la yuuxoo nga caw ko jaasi, fekk ko biir place am. Xanaa dalaa yuuxoo nga dàqe ko mu daw dugg place am, du jeex. Nga fekk ko biir place am di ko caw ay jaasi.
Ku daw moom waratoo ko.
Loolu pour man fa la yabaate yam.
Man loolu dama jàpp na sax intention rey la. Loolu mënul nekk agression.
Fu mu laaloon fii moom dee am.
Waaw.
Loxo yi muy baaree ko dimbali rek.
Vraiment, te jaasi nuñ koy baaree loxo, loolu moo tax loxo yi dagg, parce que jaasi du lu ñuy baare. Mais comme bopp dafa sacré ci nit, buggul woon mu dal ko ci bopp, parce que dafa daa defe ne day dee. Man nag fii laa jàppee ne état bi fii lay jëlee mbir mi mu baax wala mu doxee fi bon. Kenn amul sañ-sañu ci àddina ne ku mu yuuxoo ma caw la jaasi. Loolu garaaw gi mu garaaw, bu ñu leen àttewul peenu ku rey nit, mooy dinañ fi rey nit digg bëccëg ci diw mooma tufli wala mooma yuuxoo. Munta nekk. Amul kenn kuy campagne ne kenn du ma yuuxoo. Fii affaire politique ñëpp ko xam. Foo romb di campagne, dana am ñu la sopp naan la nii, am ñu naan la wuu. Loolu ak politique ñoo ànd, du problème. Lu tax ñu bëgg ko def problème? Yow am na ñu la sopp, boo romboo ñu tàccu la, am na ñu la soppul, boo romboo ñu yuuxoo la, mais demal sa yoon, loolu problème. Mais mu yegg ci ko mu yuuxoo ma caw la jaasi, loolu moom ci état bi la des pour mu baax wala mu bon. Léegi nag man damaa jàpp ne malheureusement, ma doog a ñëw nag ci discours premier ministre bi comme ni ñu ko coowee. Sëñ Assane, man jàpp naa ne réew mi am na ñoo xam ne bëgguñu mu baax. Waaw, man jàpp naa ne ñi bëgg mu soppeeku bare nañ trop. Li fi nekkoon ci jaay doole, ci saax-saaxee alalu réew mi, ci reyu maa tey te du mujj fenn, ci tuur deret, ci tëj nit kaso ci neen. Loolu waxuma nit ñi kese kese de, même ñi ko doon def sax, boo waxee dañ naan la ba léegi rupture amul, li fi nekkoon a fi nekkaat. Kenn kooku bëgg na mu changer, daa gisul changement, parce que nee na li fi nekkoon a fi nekkaat. Kon kooku bu sañoon lu gën li fi nekkoon amaat. Waaye léegi nan ngay jubee élection yoo xam ne gis naa ci ay gestes yu rafet yoo xam ne dañ ko waroon a waxtaanee un mois pour ñu mën koo implanter ba Sénégal dootu arriérati. Premièrement, président de la République soxla majorité Assemblée nationale, gars yi di dem élection, mu bank ay loxoom ne que le meilleur gagne.
Am na ñu ni wër te wax loolu.
Waaw, maanaam dama bëgg a wane rek ne Maandute googu daawul am ci président yi.
xam naa. Mus si am.
Au moins loolu rupture la.
Waaw.
Wane ne lii affaire député la.
Ñëpp sama njaboot
Affaire député, man président exécutif laa yor, du ma jéng ci kenn, naa leen bàyyi ñu dem seeti, même bu fekkee ñi bokk ak ñoom kan rafetlu wuñ ko. Problème bi newul foofu. Man fi may analyser mooy jéem naa wanu ak maandute, ñaanal ñëpp jàmm, na ngeen ko def ci jàmm, bu leen am nangam. Président yu njëkk yi dañ daan impliqué ci biir vote bi. Ablaye Wade dem na ba defar takkandeeram, defal ko Idriss Seck ci biir photo bi.
Seet.
Président Macky Sall, élection bu daan jublu si, tournée nationale lay def.
Waaw, wax ak ñoom.
Wane candidat am, wax li mu bëgg, jaay ko, jaay ko, jaay ko. Président jaayul ci candidat am dara, Diomaye jaayul dara ci candidat bi. Wane ne ñëpp sénégalais lañ. Au moins loolu am na benn jéego boo xam ne président bi buy organiser élection dina maandu benn. Loolu waroon na nekk lu ñu marqué ci débat yi, di ko waxtaane kani bii nag poñ la boo xam ne waratul dellu ginnaaw benn. Ñaareel bi ci des, premier ministre bi nga xam ne moo nekk au pouvoir, jiite gouvernement bi, di dem di politique yi, delloo oto bi ko gouvernement bi joxoon, delloo garde yi ko gouvernement bi joxoon, delloo privilège yi mu amoon ci primature yépp, jël oto boppam, jël carburant boppam, jël ay garde boppam yu muy fayal boppam, laaj ñi mu bokkal parti xaalis pour ñoom ñu dem campagne yi, bàyyi fi xaalisu état bi. Loolu daawul am. Fii gis nañ fi barki démb élection présidentielle yii, lan la ñu wax ne président Macky Sall bi mu meree Amadou Ba, dañ ne dafa téye moyens yi mu ko waroon a joxe mu campagne. Kon xam nga ne Amadou campagne wul moyen boppam. Comme président moo téye moyens yi rek, mooy moyen réew mi la. Au moins kii am na rupture boo xam ne tey gedd na mbooleem li ko pouvoir bi joxoon pour mu liggéeyal ko réew mi, comme day wuti député, mu jël ay moyens boppam. Loolu rupture la. Loolu ay jëf yu baax la yu rëy yoo xam ne dafa avancé ci démocratie trop. Loola kenn waxtaane wu ko, dañ cee sëgg. En tant que premier ministre bu simmeeku ci premier ministre am, teg jël ay privilège am, delloo réew mi, jël xaalisu boppam ak i soppeem ak i xaritam dem campagne ji ko, te loolu du devoir ci moom. Mais gis nga def na ko parce que am na ci loo xam ne loi mayoon na ko, yor ay garde corps am ñu yóbbu ko. Waaye yooyu yëpp amul commentaire. Mu def benn discours boo xam ne bi mu koy def dafa ne man en tant que leader, président Pastef, pas premier ministre. Ñu ne ab premier ministre warul waxee nii. Te montant bi mu simmeekoo yee, waroon nañu wax ne ab premier ministre day bu def lii ñu ngi koy door a gis. Simmeeku ci intérêt réew mi yépp, Pour jël intérêt boppam di ko campagne. Ñun loolu dañ ko daan jàng ci téere yi naan Omar ibn Abdul Aziz dafa séparé woon alalam, alalu état bi, dafa maandu, du taal lampam, buy taal lampam rek parce que day waxtaane boppam, lampu état bi. Loolu nekkoon ay lépp ci ñun, ñu di ko rêvé, ñu gis ku ko def fii ci réew mi, amul sax débat, te ñu koy jàngale ci téere yi. Mais loolu bu yomboon kenn du ko jàngale ci téere yi. Au moins loolu ñu encouragé ko mu avancé. Malheureusement xoolal loolu kenn commentaire ko, mais ni amul. Ñu agressé say nit ba nga gis seen deret di tuuru, nga ne léegi ku leen dóorati fayu leen, ñu ne war a wax fayu leen, waxoo ku ngeen dóor leen ko de, ku leen dóorati fayu leen. Bu ko état bi fajalul boppam, fajal leen ko seen bopp. Ñu commentaire loolu, sëñ bi nañu waxante dëgg. Man xam lu ma d'accordul, ku ngeen romb na dee, loolu ku ko wax dañ laa war a téye. Waaye ku leen dóor fayu leen, waaw waaw, ku leen dóor fayu leen, kii dóoraate na bàyyi dóoraate bi.
Jamono yi muy wax noonu dafa fàtte ne moom mooy état bi.
Waaw, mais moom mooy état bi, waaye bàyyil xel ne daa simmeeku ci état bi, ne moom léegi candidat la.
Ah, candidat.
Loolu mandute moo koy waral. Moom foofu mu taxaw noonu, bu ko neexoon mu utiliser état bi, bind moom ne en tant que premier ministre, ministre de l'intérieur, arrêté diw ak diw ak diw. Te montant loi moo ko may.
Mais moom wax na ko.
Waaw, mais nee na
ni mu waxee noonu dafa mel ne ndax bii laataay tàmbali woo na leen, xamal leen li xew.
Voilà, en tant
ñu demaat tuuti mu woowaat leen, xamal leen li xew, mais ba léegi amu ci lim ci bëggoon.
Waaw, mais xam nga loolu Waaw.
Est-ce que kon ñi ñu fal, maanaam digluwuñ ku dul président, wala ñoom seenum njàng rek la ñuy diglu? Maanaam lu ñu leen man di wax it teewut ñoom liñ bëgg rek, liñ njàng rek la ñu xam, dañuy rang yi day jub, mais pas ab premier ministre sant leen wala ab président sant leen.
Déedéet.
Gisoo si loolu?
Déedéet, ni mu leen ko waxee la.
Waaw, ni mu leen ko waxee.
Waaw, parce que moom waxu leen ko en tant que premier ministre. Da leen ko wax en tant que ab candidat, wax na ko sax. Candidat bi ne leen gis naa nangam ak nangam, signalé la ko bàyyi. Bu ko doon wax en tant que premier ministre, day joxe ndigal. Loolu loi moo ko may. Danaan ministre de la justice ubbi enquête ci nangam ak nangam, te da koy def. Munu koo bañ. Waaw, loi moo ko may. Ministre de l'intérieur su ko neexoon suba suba mu woo ko ne ko Assane ak diw ak diw toppal ma leen. En tant que premier ministre la lay bind, da nga koy def. Mais ba bindu ko parce que moom daa bañ a utiliser pouvoir bi mu am ci nguur gi pour ci adversaire am. Nga déglu bu baax. Mu yëgal la ne la ah lii may gis de nangam ak nangam la. Bàyyi ci xel, kooku digalu la. Léegi nag yow
Mais ni mu wax noonu bu fekkee maanaam kii na. Est-ce que loolu kon du faay ndax ki la woo Ki jënd na ay ngànnaay, jënd na nangam, jënd na nangam, si suñ kaw la jëm si.
Faay la. Faay la.
Te ba muy départ loolu nga ni ci Yàlla di ko seetaan ba loola am.
Faay la.
Est-ce que loola sanction mënu si am?
Ah kay, faay la.
Ndax bu fekkoon waxuñu ko, mais loo xam ne wax nañ la ko.
Ah oui, man jàpp naa ne faay la, faay bu rëy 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 rëy. Te nag da koo wax publiquement. Te ministre de l'intérieur dindeeku ko. Nee na Woo naa ko, tuddal ko tourné ko diw ngànnaay ngànnaay.
Te ñaari yoon.
Bi ñu leen jàppee ngànnaay yooyu lañ génne.
Waaw.
Kon ngànnaay yi mu doon wax ñi ngi ko yore. Bi police yi arrêté bip boog génne na ngànnaay yooyu, c'est-à-dire kon alerté woon na la, joxu la woon ndigal parce que dafa bañ a utiliser pouvoir bi parce que ci campagne la nekk. Mais wan na la yoon woo xam ne yow toppalal sa bopp piste bi, malheureusement toppoo piste boobu. Mais loolu ay sanction mën na cee topp. Wala jàpp parce que nag sécurité réew kenn du ko caaxaane.
Kenn du ko caaxaan.
Ñu toog nag ba discours am bu tàng boobu ñuy wax nii tey.
Ñu doog a appliqué.
Discours ba, est-ce que xam nga ne sauvé na ay bakkan?
Discours boobu.
Ah ah. Bu deful woon discours am bii fii ak élection yi, bu la dara jaaxal ne bakkan mën naa wadd.
Waaw, ndax karawaan bi mi ngi doon ñëw, yaakaar naa.
Mi ngi doon ñëw Jëm si Dakar, mais bi mu tàngalee discours bi ci lañ arrêté.
ko kare.
Kon arrestation narul woon am. Ci la ñu nangu ngànnaay yi, plus de 80 personnes ñu naan arrêté nañu leen.
Mais est-ce que yoon it War naa xaar loolu comme ça toog.
Waru ko xaar.
Bañ menacé ko ni ko nag lii nangam nangam waxoon nañ la nangam nar a dal seen kaw, ñu doog a joxe ndigal. Est-ce que loolu yoon na? Mënuñu woon a taayee joxe ndigal bàyyi ba beneen yoon?
Day gën a garaaw. Xam nga tax muy gën a garaaw?
Ne waxi Sonko jee tax ñu jëfee ko.
Ah déet, waaw, mais moom li mu leen wax leer ne fii ak 24 heures. Bu ko état réglé wul, ñun ñu régleel ko suñu bopp. Fii ak 24 heures état moo ko war a réglé. Bu ko réglé wul, ñoom dañ koy yow Assane, ñii politique lañ nekk de. Ñoom dañ naan la kuñ gaañ da ngay perte, dañuy politique. Léegi nag yow état bi lank ne nee na du régler agression yooyu, da ngay toog continuer noonu di xaar Yàlla? Doo ko xaar, da ngay dem na man ku ma agressé damay fayu de. Léegi nag état bi xam ne su boobaa day gën a garaaw. Parce que nag bu ñu waxantee dëgg, doole yemul de. Ousmane Sonko bu jëlee décision jël foule bi booy yi pour xeexee ko, Sëriñ bi, loolu bu ñu ko ñaan Yàlla, kenn xamul ñaata bakkanay dee, loolu musiba la, loolu koy Yàlla bu mu am sax la ñuy wax. Moom li muy drainer ci foule bu leen digalee pour ñu xeex, loolu musiba am. Léegi nag yow boo xamee ni kii li mu def nii, lii mu wax nii dana ko def.
Moom ko ñetti booy donc bu leen waxoon indil leen ma Assane Mesere léegi balaa Booy yóbbu ma.
Yàlla xam ne fii lañ jëm. Solution lañ jëm si. Koo xam dañuy toog naan ko suñ bakkan yi bu ngeen joxul ko addi.
Bu ñu indil leen ma diw de léegi balaa jant ba so ñuy indil ko diw.
Man jàpp naa ne ay faay am na de.
Am na ay faay am na, ndax it wax dëgg Yàlla teel na koo signalé, mais gars yi dañ ne it discours bi en tant que premier ministre. Ndax gars yi wax it loolu la ñuy wax en tant que, duñ ni en tant que kii, mais en tant que premier ministre. Discours bi mu def jëmale ko si Barthélémy Dias daal tudd ay waajuram.
Waaw.
Waaw, daan ni daal dafa.
Man d'accord naa buñ ne en tant que premier ministre warul def discours boobu. Mais damay wax ne toujours xam nga lu ñuy fàtte. Kii dafa simmeeku ci PM. Ne man léegi damay dem di campagne, ab leader laa. Lépp luy jumtukaayu premier ministre dama leen koo delloo. Ba bi muy wax sax dafa ne en tant que candidat mooy wax. Seetlu nga wax ci. Maanaam léegi ab candidat mooy wax.
Mooy wax.
Privilège yi mu amoon ci premier ministre, privilège yi delloo na leen.
Ab candidat mooy wax si moroom candidat
Ab candidat mooy wax ci moroomu candidat am. C'est-à-dire foofu rek nga ko mën a analyser mu oyof. Soo ko analyser wul foofu en tant que premier ministre, kon su boobaa du yem ci naqarlu de, day joxe ndigal. Ñu exécuter ndigal li, parce que ministre de l'intérieur amul sañ-sañu premier ministre jox ko ndigal mu bañ ko, mënut a nekk. Loolu bu ko defee dañ koy sanctionné, amul ci benn droit. Bu ko digalee da koy def.
Waaye léegi ñi naan dafa wax ni baayam dafa xamadi, ñu ni warutoon a àgg si ay waajuram.
Waaw.
Ndax it lu mu mën di wax mën naa wax ak ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias.
Effectivement.
Ku demee ni Barthélémy Dias si tontu ko ni ko man du ma tudd say waajur. Maay man ay làbbee ma yar, yow na xuma yan nooxóor la yar.
Waaw, dëgg.
Nooxóor kooku de xanaa moom tontu na ko wala tontu ko?
Waaw, tontu na ko kay, bien sûr, mooy rek.
Ñoom ñaar yooyu bu gën a garaaw, nooxóor ak xamadi.
Waaw, nooxóor moom, xamadi moo tane quand même, parce que xamadi mooy ku xamul rek daal.
Xamoo xam nee nañu sëñ Modou Aminta Sëñ Modou Aminta Fall ne masaan ñëw diw xamadi, mu ne diw xamadi du xas.
mooy koo xam ne xamul quoi, koo xam ne.
Bu ñu laa diw daa xamadi.
Waaw, du xas.
Wala da ngaa xamadi, ne ko yow mi xam-xamal ma.
Ah, xamadi. Voilà, mu nga xamadi.
Bu ko defee mu xamal la nga jóg dem sa yoon.
Xamadi aayul noonu.
Nooxóor nag moom.
Déet, nooxoor moom di ngi mel ni ñu ne la dëmm rek.
Ah, yan dëmm ko yar.
Voilà, nooxoor moom daanaka mooy ñu ne.
Kii te nee na nee du ko xas ndax daa xam yaayam.
Waaw, xas na ko kay, daanaka xas na ko. Mais nag kee tamit boo seetee dafa ni sa papa moo ma daan wax lu ñaaw te man doomam laa.
Waaw.
C'est-à-dire kon moom dafa fayu rek. Da ko won ne ko sa papa war naa wax ci man lu ñaaw en tant que ni mu toll man.
Mais lan moo tax papaam di daan ko wax wax ju ñaaw? Sénégal ñëpp daan wax Ousmane Sonko lu ñaaw, ndax man mii damay xam ne lii lu ñaaw la. Man mii man moom ñi mu ma ko wax.
Waaw, loolu moom Loolu moom dëgg.
Ku dul Ousmane Sonko sax, waxuma Ousmane Sonko mu ne si ceet la, mais lan moo tax tey mu mer ba dugg si yooyu?
Man jàpp naa ne du xas yee ko merloo, mais deretu ñi mu gis ñu tuur ko ñoo ko merloo. Waaw, parce que nag Assane, nañu waxante dëgg, yow aw nit woo xam ne boo leen woowee ñu ñëw, boo leen laajee xaalis ñu jox la, minuit, 4 heures du matin, 6 heures, 3 heures, foo leen woo ñu ñëw taxaw jox la loo bëgg.
Loo bëgg ñu def kay. Loo bëgg ñu def.
Suñ la bëggee jàpp ñu taxaw ci tali bi joxe seen bakkan, ñooñu nga leen di xool ñu leen di agressé te méttiwu la, doo gor.
Bëggal rek.
Man jàpp naa ne am na loo xam ne moom nga wax ko ko mën na ko muñ. Mais bu gisee ay élément am nag ñu leen di cor ay jaas yi te yëngalu ko, da ngay xam ni kii ñi ko topp gëmu leen sax. Su boobaa nag man jàpp naa ne loolu la war a gën a mer sax ci boppam moom. Waaw, maanaam moom ñu gis ay nitam ñu leen di agressé moo ko war a gën a metti, moom ñu koy agressé moom di ko wax dara.
Mais Barthélémy Dias mi nga xamante ni moom it mooy ndeyu mbilli gi, Yàlla dogal na ministre bi bi mu waxee, bi mu joxee décret bi, kar nañ cortège am ba jàpp nañ ci ay nit, ba foyete nañ ba nangu nañ ci ay bagages, ba fi mu ne nii ñu ngi leen téye di leen diglu. Ñooñu Barthélémy, noo gisee loolu it si biir?
Waaw, man jàpp naa ne na yoon def liggéeyam, ndax comme ministre bi tere woon na ko, waruñ ko woon a gàddu. Loolu mooy risque bi, mooy le fait que ñu fekkee la ngànnaay yi, yemuñ ci fekkee la ngànnaay yi, fekkee la vidéo yi. Xam nga Assane, bu ko kenn fekkee wul woon, ku ñu wax mën nga ne ah.
Bu Mbàkke bi ñoom dañoo waawoo naa ma toj nañ suñu moto ngi nii.
Waa, jeex na, mu ngoog.
Wan ma ay photo yu moto waaye gisuñu ñi ko doon def.
Gisoo fa nit ku ko def.
Waaw, ndax boobu amul caméra surveillance.
Xam nga su boobaa bu ñu jàppee élément Barth yi, sañ ngaa wax ne ah, mais est-ce que ñoom ñoo ko def?
Yu Mbàkke bu Njaaréem bi, waaw. Preuve, waaw.
Nañ leen bàyyi, bon, preuve.
Amuñu.
Mais comme ñoom dañ leen a filmer ba pare ñu kar sa oto fekk ci ngànnaay yi, kooku pour mu rëcc dina jafe, parce que loi moo lay obligé ne la benn ngànnaay yi nga téye dañ la ko tere woon benn. Ñaareel bi ci des, film bi am na ñun ci gis ci yéen nangam nangam nangam, mënoo rëcc. Même bu dee 80 yëpp, jàpp ma ne ñëpp la, mais mën nañoo segg di xool ci biir ñi nga xam ne ñoo def, ña deful dara ñu relaxé leen ñu dem. Mais nag jàpp naa ne lii moom Pour man ëpp naa bàyyi nii, leçon la war a doon.
Noo gisee Barthélémy Dias ak tontu yi mu tontu bala ñoo dem si kaatam bi tey?
Tontu yi mu tontu Sonko.
Tontu yi mu ko tontu ak mbiram doxalinam, ndax nee na mooy responsable lépp lu xew.
Effectivement.
Moom digliwut.
Waaw, c'est que nag.
Waaye nag jël na responsable, lépp lu xew mooy responsable.
Waaw, man su ma ko doon xelal du wax loolu. Déedéet, parce que bu dee am na gaañ, am na cor jaas, am na ngànnaay, nga ne maay responsable bi, te loolu loi da koy tere. Sëñ bi, loolu xaru la.
Moom lañ doon sàng kaaraangeem, kaaraangeem lañ doon sàmm.
Waaw, mais ci kaw ñu song la. Ci kaw ñu song la. Bu doon dañ ko doon song, mu défendre moo gars yi ne maa ko res, amul problème. Mais yow da ngaa romb di dem, ñu yuuxoo la, nga wàcc jël ngànnaay. Loolu bul ne maay responsable bi, déedéet. Moom lañ jàppee woon meeru Géejawaay bi, da nga ko fàtte, bi ñu taalee Kër Massar. Mu jógee réew ma ñëw taxaw ne maay responsable bi. Bilal. Bilal xaw ma ñaata weer la def ci kaso bi. Yow yaa nga tukki woon réew ma. Dëgg la, xale yi yéen a ànd nangam nangam, taal nañu taal. Nga ñëw avoué ne man maa ni ci bala ñoo jàpp kenn nañ ma jàpp. Kaay na la kaay toog. Am na yoo xam ne bu amee agression, mën nga défendre sa njaboot, waaye bul ne maay responsable bi. Surtout boo gisee ne vidéo yi ci nekk crime ngi ci, maanaam am na gor, am na nangam, déedéet. Yow santaane woo gor, yow sécurité nga santaane. Da nga ne aar leen ma, mais waxoo rey leen, waxoo dóor leen. Mais mën nañ laa aar sans ñu agressé.
Mën nañ la aar sans ñu agressé. Si biir it dégg naa nga ne journaliste yi taxawaay bi ñu si taxaw, ndax bi ñu xëyee ñiñ si jamate waxuñu ko, ñiñ si gaañ waxuñu ko, mais discours bi daal la ñu jël.
Waaw.
Médiatiser ko bu baax a baax a baax, wax ni daal discours bi du yoon, ab premier ministre warut a waxee nii. Te yow nee nga daal ki ko doon wax, buñ jàpp ni premier ministre, mais candidat bu bëgg baatu askan wi la.
Ah oui, candidat buy wax danañ ko yemale kuy gori jaasi.
Kuy gori jaasi. Mi ngi noonu loolu jur coow. Sonko daan ni daal, yaakaar naa wax nga ko si biir wax sax, buñ si jëlul ay matukaay duutuñu campagne.
Waaw.
Mu ne woon suba sax fii lay ñëw.
Waaw.
Gone ya fees fa dell daal, ba mujj ñu ni police dañoo barakaate Barthélémy Dias ni ko doo génn. Xamuñu lu tax ñu barakaate ko rek, ndax dañoo bañ génn problème di am, wala gone yi daal seen kaw mu leen di gaañ. Wala Barthélémy Dias ma nga fa waroon naa def conférence de presse, mais ñoom buggaan ñoo mujj dem fekki ko këram. Noo gisee barakaat boobu ak it?
Waaw.
Ndigal lim joxe ñu bëri ni ñu bëri ni du yoon.
Sonko wax, waaw, ne nañ fa
Moom Sonko ñëpp doon ko xaar. Mu dem Touba, xam nga ni cortège Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Waaw.
Defoon na soog am ku si gaañu woon, mu dem jaali ji ko, génn ña sa fee nekkoon sa hôpital Cheikh Khadim, mu dem seeti leen, noppi dem si Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ñii de ko siyaare ji, ñii ni Serigne Cheikh a ko woolu daal pour jàmmi réew mi. Noo gisee loolu?
Waaw, en tout cas wax ne dootuñ fi campagne moom ëpp na. Déedéet, dinañ campagne moom. Sañ ngaa wax nag ne man tamit dinaa fayu. Bu ko yoon fajul ci kaw, bu ko yoon fajul, mais bu ko yoon di faj, man jàpp naa ne amatuñ droit fayu, parce que fi ñu toll nii comme ñi ngi arrêté, ñoom mënatuñoo fayu.
Ñi ngi arrêté fi ñu toll nii.
Yoon ngi def liggéeyam.
Waaw, yoon def na liggéeyam kay.
Ngoo dootuñu campagne ati, déedéet. Comme yoon ngi def liggéeyam, dañoo war a campagne comme yow, parce que yow boo leen teree campagne doo campagne. Ndax pour nga mën a campagne foog ñoom ñuy campagne, sinon da ngay dem di leen dogale, yow bu boobaa dootoo campagne.
Ah, duutoo campagne, mais da ngeen di Da ngay wër di wër ba xam fu ñu aw.
yéen ñaar ñëpp dul campagne. Voilà, fu ñu aw. Léegi yow campagne too ci moom nga nekk. Moo tax su boobaa sax damay ragal ne état du nangu loolu. État moo dul nangu ngeen di bokk benn yoon bu ngeen di jaar. Boo xëyee dina la jaaral nii, kii mën na ko jaaral ne res li ci des. Mais nag rafetlu naa bu dee Serigne Cheikh moo ko woolu. Dana baax parce que nag fi réew mi toll, dafay baax mu am kilifa yoo xam ne bu mbir mi naree dégénéré, ñu woote. Teg affaire bi ci jàmm.
Waaw.
Comme état jël na ay responsabilités am, ñi ngi traqué ñi ko def. Pour man coow li war naa jeex. Nañu bàyyi ñu ubbi enquête, xool ñi yàq ak ñi gaañ, te ñi ci des dem campagne yi. Na Barth continuer campagne am, Sonko continuer campagne am, waa Sàmm Sa Kàddu ñoom ñëpp ñu dem continuer seeni campagne. Te ñu bàyyi yoon continuer di def liggéeyam ndànk par ndànk, bañ cee yàkkamti dara nag. Jël temps wam def enquête yu wér, jël vidéo yi, jël temps wam, jël témoins yi, bañ ko parax paraxee. Du tere ñiy campagne campagne bu la 17 jotee nit ñi dem voter fal ku leen soob. Ci jàmm ak salaam. Mais man jàpp naa ne violation bi mën na yem comme yoonu ngi def liggéeyam. Mais nag bu deful woon liggéeyam danaa tiit lool lii kañ lay jeex. Bu yoon defoon nii ba léegi di xaar, ku nekk di tëkku naan dinaa ñëw Baobab, mu ne fii bu ngeen fi ñëwee di ngeen ma fi fekk, nañ daje pële. Su boobaa moom jàppal ne élection sax est-ce que dina am. Waaye comme yoon dugal na loxoom, jàpp naa ne ñëpp war a téye seen loxo. Ku nekk dem campagne yi, Ñu bàyyi yoon doxal liggéeyam, kenn bañ koo dicter benn loi.
Mais est-ce que waa loolu de, xanaa ministre bi, est-ce que mënutoon a génne benn arrêté pour ñu dakkan karawaan yi, ñuy def ay conférence de presse wala ñuy dem si stade yi wala ñuy def ay meeting daal, ay meeting te bañ a karawaan?
Mais Waaw, mais tamit comme loi moo leen ko may te caravane yi ci nga mën a jaaree fu bëri foo bëggoon a jaar te gisuñu la, parce que ñoom liñ ci jublu mooy candidat bi dafay def influence fu mu romb.
Wala meeting yi.
Sénégalais moo bëgg ku ko yëg. Ah, diw ñëwoon na fi, diw ñëwoon na fi. Ñu gis la, xëy na am tuuti sympathie ci yow. Loolu boo koy def stade ba stade, mën na am ñu bëri doo leen impacté. Lenn kay la war a def, mu fexe ba caravane yi buñ bokk fu ñuy jëm. Ku ñëw ñu déclarer la fan ngay xëy suba.
Mais man dama ko daan dégg si rajo bi, dama daan dégg ñaan suba diw dana aw Yoof, Cambérène, nangam nangam, diw dana aw nii Kaolack, nangam nangam, diw dana am nangam, noonu laa daan dégg, mais bii dégguma ko.
mu ngoo, Waaw oui, loolu mooy Loolu du yoon.
bii dañuy xëlëf xëlëfi rek.
Su amee ñaar ñu dajee, mu ñëw arbitré: yow jëlaatal yoon bi def nii, yow jëlal yoon bi def nii, parce que convoi yi mënul daje. Am na candidat yu mën a daje nag te duñu am benn problème. Mais ñaar ñi Waaw, mu ngoo.
yëpp di nuyoo. Ñëpp ñi daje dañuy akalaatante nuyoo.
Man nag loolu laa d'accord ci politique. Su ngeen dajee, nuyante leen. Kenn ku ci ne ki lay voteel, bu ngeen xeexee, bu ngeen xeexul, mënoo fexe ba mu changé li mu bëgg. Te buy voté kenn du ko fekkee, ca mbañ gàcce ga lay toog. C'est-à-dire kon jàmmoo gi mooy yoon. Pour man wax ju ñaaw ji mën na ñàkk. Agression bi mën na ñàkk. Parce que kiy voté, buy voté day nëbbutu, kenn ci yéen du xam kan lay voteel.
Dëgg la.
Moo tax na jàmm ji dellu si daal.
Na jàmm ji dellu si waat. Am na ku ñuy wax Abdoulaye Sylla. Xam nga.
Waaw.
Naa sa doomu baay la.
Waaw, danaa koy gis rek.
Kooku nag dafa dem si sunu mbokk guinéen yi. May leen ay hectares suuf jam ñaajo. Neen biñ ma koy jox sax soxla ma ko woon, waaye ndekete nangam may leen daal lu bari ba pare ni leen bu doyul sax ma dolli. Waaye na ngeen ma wateel yéen waa Guinée yi, ndax ma am majorité Assemblée nationale. Ñoom Guinéen it d'accord nañu ni daañu ko woteel ndax mu am majorité, te Ousmane Sonko nee na woon daal ku dëkku ci réew mi bu fi wotee nañ si jël ay matukaay. Loolu nu mu demee noonu?
Waaw, man de bi ma seetaanee vidéo bi jaaxle naa lool. Nan la ab sénégalais nekkee candidat bëgg a jël ab votam, basé ko ci ay guinéen wala malien wala ivoirien? Man dama ko seetaan, man daal comprendre ma. Ma ne ah, lii comprendre ma ko. Maanaam ñaari risque moo ci nekk. Ki def déclaration bi.
Ki def déclaration.
Ak ñoom ñi ko nangu.
Ñu nangu.
Nekk étranger ci réewu jàmbur.
Waaw.
Di dige voté.
Ñu jox leen suñu suuf.
Ñu dig la fa suuf pour nga voter leen. Pour man ñaar yu garaaw la. Léegi nag loolu moom jàpp naa ne, ah, en tout cas na ci état bi jóg.
Nga yaakaar ni ko ñee diggee duñ ko def, duñ ko defalee noonu?
Waaw, mais mën naa am, am na ñuy këyit sax boo demee. Loolu mooy li garaaw.
La tax mu dem si ñoom kay, xam nga ne am nañu ay
Voilà, loolu nag mooy gravité bi, parce que man nag ak ni fi sénégalais yi tollu daal, lu tax nga taamu étranger yi? Man loolu problème la ma def. Maanaam yow fa nga dëkk, am na fu ñu amul kër.
Waaw.
Ci biir ñi la topp am na ñu amul kër.
Juma.
Ñi am problème mu suuf, ñi am problème mu juma, di ay sénégalais, nga taamu ci waa bitim réew. Man daal mbir moomu dafa luus sama bopp, man comprendre ma ko, wax fa dëgg Yàlla. Te jàpp naa ne pour man état bi def ci ubbi ay enquête de. Waaw, man gis naa benn candidat bu toog RTS wax ne moom su gañee dana ut benn proposition de loi boo xam ne dafay protéger étranger yi jógee bitim réew di ñëw. Maanaam yow ututoo loi buy protéger waa dëkk bi, te kooku bokkul ak Ablaye Sylla bii de.
Ah, bokkul ak Ablaye.
Keneen la.
Du Tahirou Sarr?
Dama cee yem nii rek ne Tahirou kay moom, Tahirou kay étranger yi waxul ci ñoom dara. Kooku am nationaliste, kooku moo leen di ŋàññ ak a xas.
Waaw.
Mais kii moom dane moom da leen di utal ay droit.
Pour ñu sécurité leen.
Waaw, ab loi bu leen di sécuriser lool. Te lii dama ci tombé quoi, dama ci tombé. Man gaa campagne yi seetaanuma leen sax ci télé bi, parce que RTS daanaka. Mais damaa tombé ci vidéo bi mu di ko wax, ma arrière téye vidéo bi, xoolaat ko, ma ne waaw, kii lu tax mu inspiré wu am loi buy protéger étranger yi? Moom xalaatul loi buy protéger ñun. Muy xalaat loi buy protéger étranger yi, nga xam ne suñu mbir mi jaxasoo na de.
Jaxasoo na.
Waaw, man daal vraiment xam naa ni candidat yi bëree nii. Man dama jàpp ne dañ see war a ubbi enquête daal. Parce que bu demee ba étranger mën a impliqué wu ci vote, loolu mën na indi xaalis bu setul di dugg ci réew mi. Su boobaa, bitim réew mën nañ lay financer, xam nga loolu. Waaw, parce que yow yaa ngi dalal seen communauté fii, di leen fi utal ay part, di leen fi utal ay droit. Mais ñooñu mën nañ laa ngemb pour nga déstabiliser réew mi.
Fonds politique li ñuy tuddee caisse noire.
Waaw.
Nga foog lan moo tax ñu koy utal président? Mooy président am na caisse noire boo xam ne kenn du ko laaj lu mu ciy def. Xamoon loolu dañ ci def ay espion. Maanaam président tey fii mu toll nii, su ko Adama Barrow sonnalee, day xool Gambie ñoo xam ne mën nañ koo déstabiliser Adama Barrow ci misaal. Mu di leen financer ci suuf te kenn du ko yëg. Pour que kii lu ma bëgg mu lii fexe leen ba bu mu am jàmm, ñooñu di yëngal. Ba yow dootoo ko tal yow.
Wax nga dëgg.
Maanaam dafay tax Adama bu la bëggoon a song, lum ne ngeen mucc ci ñoñom yooyu di ko sëxti sëxtee.
Waxuntuma la ak ñeneen.
Moo tax xaalis boobu ñu ne kenn du laaj président loo ci financé.
Wax nga dëgg.
Parce que xam ne mën na ci def ay espion ci réew ak réew. Moo tax nag candidat bu avoué ay étranger, man pour man loolu mën nañoo bàyyi campagne yi jeex quand même.
Mën nañoo jaay.
Mais su jeexee war nañoo ubbi enquête ci candidat yépp. Kenn ku ci ne sa source xaalis foo koy jëlee. Mais lu
Kon mi ngi naan daal Ablaye Sylla loolu la def. Kon Abdou Top, ñu ngi lay sant bu baax di lay gërëm. Xam naa ne sunu émission jeex na, ragal naa son yi bu Jóob yegsi na. Sunu ministre des finances bi day génn na àddina.
Waaw, Moustapha Diop.
Waaw, mu génn àddina nag, France ñu indi ko pour war koo denc. Procureur bi daal naan ni ki génn àddinaam gi jaaxal na ma, damaa bëgg ñu saytul ma ko, xoolal ma ba xam lan moo ko war a génne àddina ginnaaw dogalub sunu borom. Nee daal mbokk yi ni nañ ñu jox sunu néew, avocat bi génn nañ joxe néew bi ñu suul ko, ñun li Yàlla def doy nañu, soxlawuñ si leneen. Noo gisee loolu yi?
Waaw, mais ñoom dañu war a xam ne moomatuñ ko fi ñu toll nii.
Ah,
état mooy res kii agent de l'état la woon de.
Ah.
Kii kilifa la woon ci réew mi de, ministre la woon, ministre d'état. Mu xëy nii rek ñu ne dee na, daan gérer ay milliards. Ñu xëy ñu ne dee na nii comme ça. Ñu ne jarul ngeen di enquête. Yow xamoo nit mën naa dee fekk ay mbokk ma ko rey. Waaw.
Loolu day am.
Képp ku wax ne jarul enquête rek, yow dañ laa war a enquête.
Xam ne woolu nañ soxna sa de.
Ah, bañ a woo.
Ña ngi koy
Képp ku ne enquête bi jaru ko, yoon dalaa war a woolu. parce que yow
Mais avocat bi moom nee na mbokk yi d'accord nañ ni Yàlla moo ko rey, nañ leen jox ñu suul.
Dëgg la, Yàllaa ko rey, mais dañu war a enquête. Suuratul Baqara. Lan moo tax ñu tuddee ko suuratul Baqara, saaru nag? Benn milliardaire bu dee la. Dañoo xëy rek mu dee.
Am milliardaire.
Waa ñu ne dee gi munul brusquement nii rek ñu ne dee na, loolu dafa yomb. Ci la ñu gëtën yonti Yàlla Moussa, te kat diingat lañ ci jublu de. Ñoom amuñu lu mën a firndeel dee gi. Ñu ne ko comme yow yaay woote Yàlla, yaa ne Yàlla day wax ak yow, léegi mën nga ñoo laajal Yàlla mu waxal ñu waajee ko waray. Mun leen mën naa ko de.
Allahu akbar.
Ñu ne ko ñaanal ñu Yàlla. Mu jàpp julli ñaari ràkk, wax ak Yàlla. Yàlla ne ko nee leen ñu rey nag. Ñu nekk fa di wërl ak moom naan ko nag bu mel nan? Mu naan leen nag boo xam ne du màggat, du nekk xale. Ñu ne ko xamaguñ ko ba léegi. Mu naan leen nag boo xam ne nii du bay, du naan. Maanaam nag wa di gën a compliqué ba indi leen nag wu jaune. Nga xam ne gis ko sax problème la, nag wu jaune. Nag wu xonq xam nga ko, bu weex xam nga ko, bu chocolat sax xam nañ ko, mais nag wu jaune sëriñ bi. Complication yi li ko waral mooy lañ doon di nga naan ko nu muy mel sax, nan lay toll sax, nu muy nangam, Yàlla di ko gën a jafeel. Nag wañ ko mujj jëndal, daanaka lan ca def ëpp na milliard. Ndax borom dana leen man nag wi ay or laa koy jëndee. Ñu daj ci coono bu dul jeex pour ñu xam kii dee lu ko rey. Gis nga bi ñu indee nag wi leen yonti Yàlla Muusa wax ba pare, mu ne rey leen nag wi, indil ma geen bi, ñii ne indil ma làmmiñ wi. Benn ci ñaar yi la boroom xam-xam yi wax: ñu dagg làmmiñ bi jox ko, wala ñu dagg geen bi jox ko ci benn. Mu tàpp ko néew bi, mu ne bëreet jóg, wër mbooloo mi di ñëw, di ñëw, di ñëw ba egsi ci doom ji ne kii moom a rey.
Doomam.
Doomam bi ko jur moom, doomam bi mu jur moom.
Allahu akbar.
Ndeke nee na doom ji dafa yàkkamti woon rey ko pour doon alal ci. Yàkkamti woon rey baayam pour doon alal ci. Te doom ji bokkoon na ci ji doon wër de.
Waaw.
Bi baay bi dee.
Waaw.
Di wër ku ko def na nga di ñàngal, ndeke yoo moom lay feeñal.
Allahu akbar.
Baay bi tëddaat dee. Booba la charia araamal ne ku rey nit doo donn ci alalam. Maanaam nit bu reyoon baayam dootu doonu alal.
Doo doon.
Dootoo doon. Jigéen bu reyoon jëkkëram dootu doon jëkkëram.
Du doon.
Waaw, koo rey te war koo doon rek, charia da lay xañ dono gi, parce que danaan li tax nga rey ko da nga ko bëgg a doon. Rey kilifa moom, heure buñ ne autopsie, yow boo ko jegee booy opposé rek tey nga dee.
Da ngaa war a kontaan de xanaa.
Waaw.
Bu dee sax njaboot.
Buñ ne lu ko rey, da nga war ne d'accord na, parce que brusquement ñii ñu xëy koo xam ne ñi ngi ko daan tudd. Bon, dëgg la, mën na sooxaale ay feebar, mën na dee dee bu naturel, mais comme kilifa la te am na daal ay doute, Yàllaa xam procureur lu tax mu am ci doute, parce que ñoom ñoo yore état, xëy na am na lu ñu yëg. Mais su boobaa bàyyil ñu def enquête, lu mu la yàqal. Ñaata nit lañ fi autopsie yu dul jeex?
Bari na.
Bàyyi ko ñu autopsie ko, loo ciy opposé? Moo tax mbir mi bu ko kenn politiser. Nañu bàyyi ñu defal ko autopsie, ubbi enquête. Bu dee dee bu naturel la, ñu yóbbu denc suul mu jeex. Su dee du dee bu naturel, ñu topp ñu ko def, jàmm na ñooy. Parce que nag jàpp naa ne am na kilifa yoo xam ne nii bu ñu leen di tudd ci yenn yi, ñu xëy rek ñu ne dee nañu. Man damaa jàpp ne dafa war am enquête. Loolu mooy yoon. Mais ñii ciy dugal nii seen làmmiñ naan jaru koog di ko jéem a politiser, ñoom ñëpp procureur dafa war a tëj seen gémmiñ.
Ni leen daal noppi leen si wala ngeen ñoo leeral li ngeen si xam.
Képp mbaa ñu woo la kay ne la yow kaay, am nga loo ci xam, lu tax nga bëgg mu nëbbutu.
Am na solo. Mi ngi noonu Abdou Top, Imaam Ababacar Sylla moom la ñu dalaloon ci Ci Ngeen Bokk. Waakaar naa ni waxtaan wi am na solo lool, waaye jot a wax ni allahu akbar, waa jaa ngi noonu de, ñu nii ponkal la de.
Waa Assane koy xeexal.
Le meilleur chroniqueur du Sénégal.
Waaw, ndeysaan.
Moom la Yàlla def, jàmbaar la de, wax dëgg Yàlla.
Man de kurpañ yi rek ma jaaxal, chronique ak kurpañ moom.
Waaw, kurpañ yi, xam nga lii lu am solo. Waaw, lii day lu am solo.
Kenn du la yab.
Déedéet, nii c'est Barthélémy Dias laa jëm.
Ah.
Ah waaw.
Foofa fees naa ki nit tey de. Foofa am na nit tey de. Damay ragal boo fa demee du baax de.
Lii moom moo koy poste bi moom moo ko yóbbu foofu moom. Xam naa ne benn waa ne bu ma déggee cortège su parti bi ñëw ma daw.
Yaakaar naa ko nag.
Ma ko yaa yey de.
Yaakaar naa ko de.
Imaam, yéen di joxewu leen ndigal xanaa si wat bi, yéen waa Sàmm Jikko Yi?
Déedéet, ñun duñ joxe ndigal wax.
Joxe leen ndigal.
Non, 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 vote dafa war a libre daal.
Su neex nit na woote.
Waaw, nit ku ne na xool ki ko doy.
Mu woteel.
Mais bala nga ko voteel, na nga xam li tax nga di ko voteel rek. Waaw, na la leer ni kii réew mi doo nga ko ñor.
Nga woteel ko.
Waaw, nga voteel ko.
Am na solo, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñoo la jëf, ñoo ko bokk, macha Allah.
Mi ngi noonu Abdou Top, kon sant nañ la bu baax a baax, ndax fan yi campagne bi tàmbalee ba léegi moom daanaka fi lay nekk ba guddi. Am na solo. Serigne Fallou Goumbala moom ma nga sa campagne di ànd ak Abbas Fall di ko gunge. Ñun ñoo fi nekk, kon ñu ngi koy gërëm bu baax moom Abdou Top, di siyaare bu baax nag ku ñuy wax Ifra Ka. Ifra Ka mi ngi nekk Tiwaawoon Pël, di ab politicien. Yàlla dogal ci campagne bii muy ànd ak Ousmane Sonko, Diomaye président la demee woon, ànd ak ñoom. Bi ñu génnee mu daal demaat di puus ànd ak Ousmane Sonko, defoon na fa meeting bu magit, dajale Tiwaawoon Pël gépp neen woteel leen Ousmane Sonko mu am majorité. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax moom Ifra Ka te di ko ñaanal jàmm. Xam naa ne incha Allahu rabbi bëgg naa ngeen gisee. Waaw, bëgg naa ngeen gisee, ndax loolu dana si am solo trop, ndax ndaw la loo xamante ni liggéeyee ko ñor, te ñu mel noonu, ñu mel na yéen, dañ leen war a jege di leen wax li Yàlla wax, di leen xamal it wan yoon wala ñu war a jaar pour mucc. Ndax réew mi fi mu nekk nii, boo amul ay conseil wala nga am kilifa comme ni Ousmane Sonko mi, xam nga kilifa ñëpp nga ko doon xaar kër Barthélémy Dias, mu dem sa kilifaam. Mooy nit noo mën a toll war nga am kilifa. Boo amee kilifa rek doo juum. Am na fooy toll kilifa naan la hee lii bu mu la si gis, même bu dee dëgg bu ne laa duma sa gis, du la sa gis. Kon kilifa ñu ko ñëpp am te di ànd ak ñu lay wax dëgg ak di la jubbanti, dana la dimbali bu baax a baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant yéen ñi doon seetaan, amuñu seen fay. Ba talaata incha Allahu rabbi ak yeneen point.
Incha Allah maa ngi bokk ci émission Ci Ngeen Bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci Ngeen Bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci Ngeen Bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci Ngeen Bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci Ngeen Bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission Si Ngeen Bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la soxna Zeynab Fall, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk. Di wax nag na ko ñëpp déglu, surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi. Maa ngi koy lancé sama ay soppe yépp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man Adja Gagne Siri, maa ngi déglu seen émission Ci Ngeen Bokk. Di nga ci yaru, di nga ci fo, di nga ci ree, di nga ci jariñu, di nga ci jariñe. Jaa ngeen jëf.